Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alquran ak sunna, ñu ngi leen di nuyu, di wax ne téere bi nga xam ne moom la fi Cheikh Docteur Ahmed Diop initié woon démb, commencé woon démb, incha Allah bëgg na koy yeggali tey, dañ koy ñëw yeggali ko tey bu neexee suñu borom. Kon ñu ngi leen di wax ne ci kanam tuuti rek, incha Allah, cheikh bi dina ñëw def dars bi. Groupe bi dañ koy continuer tëj tey, ndax dars bi dafa am solo lool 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 lool, moo tax ñu tëj groupe bi. Même audio yi fi muy jaar sax dañ koy bëgg di ko tëj pour mbokk yi mën koy déglu ndax solo gi mu am. Aywa oustaz, ñu ngi lay wax ne boo paree rek mun nga ñëw nga ñëwal ñi ci dars bi, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne ñu topp ci Alxuraan sunna rek, 1 bi ba ci 2 bi, ak ci mboolem kippaango yi nga xamante ne kaddu bi mi ngi fay yegg. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, di fay Cheikh Moustapha nuyoo mi nga xamante ne moom lañ fekk ci bunt bi. Comme ni mu ko waxee rek, yeggali li ñu tàmbali woon démb, sumboon ko, muy première partie bi jeexoon na démb, falilahi alhamdu wal minna, muy téere ba am solo bii di ahamiyatu tawxid wa makanatuhu fi l islam wa fi daawa ila Allah, bu Cheikh Salih al Fawzan xafidahu llahu wa raa. Kon tey mooy deuxième partie bi, incha Allah ci la ñuy jeexal, muy tàmbalee nag ci page numéro 25 ci ñuy topp téere bi. Mu ni mat tawxid wala ma huwa tawxid, bool neexee tamit nga ni mat tawxid. Kon ginnaaw bi mu leeralee démb ay laltaay yoo xamante ni mënta woon ñàkk la, mu ñëw nag di la xamal tawxid boobu solo gi mu am nag mooy lan. Parce que ñu bëri tey dañ naan tawxid, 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 mais tawxid mooy lan? Lan mooy wéetal Yàlla? Lan mooy kennal Yàlla subhanahu wa taala? Lan mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla? Kon loolu lay traité fii. Kon xam leen tawxid, xam leen mooy jaamu Yàlla ak li ci aju ci ay faram-fàcce. Mu ne at tawxid huwa ifraadu llahi taala bil ibada. Tawxid mooy nga kennal Yàlla ci jaamu gi nga koy jaamu. Tawxid mooy nga kennal Yàlla ci jaamu gi nga koy jaamu. Dina ñëw ci kanam xamle lan mooy jaamu Yàlla. Ci tënk, jaamu Yàlla mooy lépp lu Yàlla bëgg, jaamu Yàlla lañ koy tuddee. Moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam pas-pas la. Waaw, kon mu ni walaysa tawxidu maa yaquluhu baadu aljuhaal. Waaw, tawxid nekkul ni comme ni ko ñenn ñu réer ñi di waxee, aw dalal, wala ñi nga xam dañoo sànku. Mooy lan lu ñuy wax ñoom? Dañ naan inna tawxida huwa al iqrar wal i'tiraafu bi wujudillah, wallahu almustaan. Dañ naan tawxid di wéetal Yàlla mooy nga reconnaître, saxal ni Yàlla lu existe la. Déedéet, loolu tawxid de. Parce que la moo tax loolu tawxid? Parce que tawxid boobu yéefaru Makka yi sax gëmoon nañ ko. Waaw, kon loolu, parce que bu fekkoon loolu mooy tawxid te yéefaru Makka yi gëmoon ko, kon lan mooy njariñu Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw naan leen qulu laa ilaha illallah tuflixu? Kon loo ciy déggee nekkete baatu laa ilaha illallah maanaa bi delluwul ci tawxid ar rububiya. Waaw, parce que loolu wax dëgg Yàlla Abu Jahl ak Abu Lahab gëmoon nañ ko, waaye jariñu leen. Dina ñëw ci kanam Yàlla wax ni wala in saaltahu man xalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kon gëmoon nañ loolu, ànd ak loolu Yàlla yebal yonent bi mu woo leen ci tawxid. Kon lan mooy tawxid? Kon tawxid nekkul ni comme ñu bëri dañ koy waxee tey, waaw, naan Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf. Bal ñoo xamante ni sax tey dañ leen di woo ay borom xam, boo leen laaj la mooy tawxid, ñun la borom bi subhanahu wa taala moo fi nekk, moo bind asamaan, moo bind suuf, Yàlla nangam nangam, te fekk loolu du tawxid. Kon nee na tawxid nekkul comme ni ko ñu réer ñu sànku ñu di waxee ni mooy nga reconnaître, saxal ni borom bi subhanahu wa taala ko existe la. Bal loolu dañ naan xaaj la ci xaaju tawxid yi, waaye tawxid bi tax borom bi yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent yëpp waxoon nañ ko démb, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taaxut. Waaw, amul benn yonent bu ñu yónni mu ñëw ngir wax rek ne Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, déedéet. Mais an i'budu Allaha wajtanibu taaxut mooy ñu jaamu Yàlla, sellal ko, kennal ko, waaye maytu li nga xamante ne mooy bokkaale ak façon bu mënti doon nag. Mu ne aw iqraar bi anna Allah huwa alxaaliqu raziq, wala tawxid nekkul ni tamit mooy ngay ñëw rek ni Yàlla mooy ki bind, mooy ki wërsëgal, mooy kiy reye, mooy kiy dekkal. Mu ne dalika tawxid rububiya alladi aqarra bihi almushrikun walam yudxilhum fi lislam. Mu ne loolu la ñuy wax tawxid rububiya, mooy ci moomeelu borom bi. Kon loolu dañ naan xaaj la ci xaaju tawxid, mais nekkul li nga xam ne mooy ñombaxtalu tawxid. Te loolu yéefaru Màkka yi gëmoon nañ ko, ànd ak loolu dugal leen ci lislaam de. Yàlla mu ne wala in saaltahu man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna Allah qul alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Waaw, moo tax bokk na ci li nga xamante mooy tappale caaxaan ki caaxaan ak li nga xamante ne sax ñàkk xam daanaka moo koy lal, mooy nit ki toog naan day jàngal tawxid di xuus ci li nga xamante ne mooy li nga xamante mooy tawxid rububiyya.
Comme ni ko jamaatu tabliix di defee. Jamaatu tabliix bokk nañ ci kuréel yi gën a sànku, parce que ñoom benn duñ demee xam-xam. Ñaareel bi, ñoom li ñëw di ci woote, li nga xam ci lañuy concentré mooy ci tawxid rububiyya. Dañuy ñëw fekk ñoo xamante ne ci ay bàmmeel lañ nekk di jaamu ña fa nekk, ñu war leen a woo ci loolu ñu nekk mooy bokkaal de, duñ ko def. Xam nga lu ñuy def? Ñëw naan la Yàlla xool nañ xalaat ci màggaay Yàlla, xoola asamaan si, xoola suuf si, xoola géej gi, xoola nangam nangam. Bu ko defee di utiliser ay sentiment, ay mots yoo xamante ay termes, ay phrase, nit ñi di jooy, te fekk ni loolu ñuy wax Abu Lahab ak Abu Jahl gëmoon nañ ko. Kon la ñu waroon def kay mooy ñëw tere nit ñi ñu bàyyi loolu ñuy def, nekk ci bàmmeel di ko wër. Moo tax jamaat tabliix bokk na ci jamaat yi nga xamante ni ñoo gën a sànku tey, parce que benn duñ demee xam-xam, bal jamaa bidiya la. Naam, kon li ñu bëgg a wax rek mooy tawxiid rububiyya bi, wax dëgg Yàlla, Yàlla nekk loolu moo taxoon mu yónni li nga xamante ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bal yonent yëpp li taxoon ñoon leen mooy tawxiidul uluhiyya, mooy tawxiidul ibada, mooy jëfi jaam yi ñuy def nañ ko defal Yàlla dong. Waaw, moo tax mu ne wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna Allah. Wala laajoon ku bind asamaan ak suuf, ñu ne la Yàlla. Abu Jahl boo ko laajoon ku bind asamaan ak suuf, mun la Yàlla. Moo tax Abu Jahl moo tane tey bokkaalekat yu bari, donte ñoom ñëpp ay bokkaalekat lañ, mais moo leen tane. Abu Lahab moo tane tey bokkaalekat tey, parce que bokkaale ko tey dañuy ñoom bokkaale Yàlla ci tawxiid rububiyya. Waaw, taxaw naa nit moo bind Yàlla, taxaw naa nit moom mooy borom mu am mu am. Waaw, taxaw naa nit amul moroom, nangam ak nangam. Ñooñu Abu Jahl moo leen tane, parce que Abu Jahl ak Abu Lahab daaw ñu wax loolu. Moo tax bokkaale ko tey war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Waaw, kon ñoom boo leen laajoon li nga xamante ne mooy ku bind asamaan suuf, kii wàccee taw, kan mooy borom kun fayakun, liñ lay wax mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag seen problème fi mu nekkoon mooy ci tawxid al uluhiya. Loolu tax yonent bi alayhi salaam ñëw di leen woon naan leen qulu laa ilaha illallah tuflixu. Moo tax bokkaale ko tey ñoom dañoo dépassé foofu, dañoo sànku. Wallahu almustaan. Kon dañuy gis ni li nga xamante ne mooy tawxid, buñ ko waxee wéetal Yàlla, kennal Yàlla subhanahu wa taala, jaamu ko, loolu mooy jëfi jaam yi ñu defal ko Yàlla dong moom kese, duñ ko ci boolale kenn wala lenn subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla mu ni amman yabda'ul xalqa thumma yu'idu. Da ngay gis ñu bari ñoo xamante ne dañ fiy nekk naan seen sëriñ mooy Yàlla, seen sëriñ mooy nangam ak nangam, di wax waxu tappale, waxu dof yoo xamante ni da lay leer ni ñi amuñu xel. Mais déglu li Yàlla wax fii, rawatina ci ñu bari ci nit tariqa yi tey dañuy jël jàpp seen sëriñ yi teg leen place Yàlla. Déglu li Yàlla wax fii, ndax seen sëriñ yi mën nañ lool wala mënuñu ko. Yàlla mu ne amman yabda'ul xalqa thumma yu'idu wa man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard a ilahun ma Allah qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Moo tax lii ni aaya bi nii, képp koo xamante ni sunnit la, salafi, daf ko war a jël def ko li nga xam mooy ngànnaay. Nit ki bu ñëwee di wax, bàyyi ko mu wax ba pare, ne ko qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Li nga wax fekkee dëgg la, indi ci ay lay. Du la mës a indi lay ci alquran ak sunna. Waaw, boobaa nag nga xam ne kon kii nii ay tappale caxaan ci la nekk, nga daal di dem sa yoon, avancé bu mu la tardeel. Moo tax aay bi foo toll da nga ko war a mokkal. Suratu Naml la nekk, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, ay 64, mooy ngànnaayu bépp sunni salafi, mooy sammaamul amaan. Waaw, li sunni salafi, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, nahnu ummatu dalil. Waaw, ñun xeet la boo xamante ne xeet bi xeetu dalil la, preuve. Mbir mi nekkul rek di woote, loolu dafa xew, jeex na, amatul. Parce que ñu ngi ci siècle boo xamante ne wax dëgg Yàlla wuute naa gi fi jaaroon yépp. Lépp loo faw nga layal ko, indil ko ndëslaay. Waaw, moo tax doomu aadama yi subhanahu wa taala li nga xam mooy cosaan ci manhaju salaf salih mooy at tarbiya wa tasfiya, mooy jàngale ak yar ak segg nag li nga xamante ne mooy diine ji, parce que diine ji dañ cee dugal lu ci bokkut, faaw ñu segg ko. Léegi nag loolu li ciy dimbali mooy bu fekkee ne sa xam-xam xóotul te xamoo lu bari, jëlal aay bi nga def ko ngànnaay. Nit ki lu mu wax rek nekk qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, li nga wax ci li nga wax ni indi si aslay. Waaw, benn mu indil alquran tayib, wax tettali ko lu ko neexan ko nan la ko salaf saalih déggee woon, ndax nii la ko boroo xam tafsiré ko, benn la. Ñaareel bi mu indi ab xadis, li ci njëkk mooy nga confirmer ndax xadis boobu lu wér la wala lu wér. Bu fekkee lu wér la, ndax lam ciy tettali ko noonu la wala du noonu, nañ dellu ci li nga xam mooy borom xam-xam yi, parce que al umma la tajtamit ummati ala dalala, comme ni ko yonent bi sallam waxee, xeet wi duñ dajaloo ci li nga xamante mooy réer. Kon la ñu dëppoo loolu day nekk lay. Moo tax dëppoo borom xam-xam yi, yenn borom xam yi nga xam dañuy gëstu gëstu bu xóot, ñu ni sax moo gën a dëgër li nga xamante ni mooy tey buñ la tettali ko woon ci alquran rek wala ci sunna rek, parce que loolu tax al ijmaa dalalatu qat'iyya, du nekkul dhanniya. Thubutuhu naam qad yakun dhanniyan, amma dalalatu la, dalala qat'iyya al ijmaa.
Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili mu'minin. Al ijma dalalatu qat'iyya mooy lan? Mooy buñ xasee ba ni masala bi ijma am na, dëppoo am na ci, c'est fini. Waaw, kon loolu wuute naa li nga xamante ne mooy beneen ndëslaay boo xam dañ la ko tettali ko, nga xamante ne dalaala bi dhanniya la, mën nañ njortu ni lii la wala lee, mais ijma moom dalalatu qat'iyya la, buñ xasee ba dëppoo ci ab masala jeex na. Kon dalil bii nii qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin ngànnaay la ci képp koo xamante ni bëgg nga li nga xamante mooy dëgg. Déglu Yàlla li mu wax, amman yabda'ul xalqa thumma yu'idu. Yéen ñi nga xamante ne tey yéen a jël seeni sëriñ yi def leen Yàlla, yéen ñi nga xamante ni yéen a jël seeni sëriñ jox leen li nga xamante ne mooy aqu Yàlla. Yàlla muy Yàlla déglu li mu wax fi, amman yabda'ul xalqa thumma yu'idu. Ana kan mooy ki tàmbali ak mbind? Tàmbali mbind mooy yéen seen sëriñ yooyu ci lañ dugg, ñoom ay ndoxu mani lañ woon. Waaw, kon ana kan mooy ki def lii? Ndax seen sëriñ mën nañ lii? Déedéet. Kon ay mbindeef lañ. Kon ki tàmbali ak mbind ci maniyu, waaye aar ko ci place boo xamante ni bu mucc ayib la, def ko étape par étape, alaqa, mudga, waaw, def ko étape par étape ba nga xamante ni yegg na fa mu war a yegg, mu daal di nekk yónni malaaka mu wal ci li nga xamante mooy ruux. Ana ki tàmbali ki kan la? Kooku mooy ki jara jaamu, mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag moo koy delloowaat, delloowaat mooy moo koy génn, moo koy rayaat subhanahu wa taala. Kon ki def lii kenn dong la, kooku mënta nekk ñaar, mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mi jeexal aaya dafa ne a ilahun ma allah, moo ndax am na keneen koo xam dañ ko war a jaamu ku ànd ak borom bi subhanahu wa taala? Déedéet, amut. Te loolu bu amee nag, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, ay bi rek doy na sëkk pour faagaagal bépp tappalekat, caaxaankat, bidaakat, bokkaalekat. Am man yabdawul xalqa thumma yu'idu. Waaw, moo tax Alxuraan bu ñu ko seetaloon dëgg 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 dëgg, wax na dëgg Yàlla, benn aaya mën nga cee faagal tappalekat yëpp. Am man yabdawul xalqa thumma yu'idu wa man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard. Laataa ngaa ñëw sax ci kan mu leen di wërsëgal ak yamal ci biir rek, am man yabdawul xalqa thumma yu'idu. Ana kan mooy ki tàmbali bind? Maam Aadama alayhi salaam. Ana kan mooy ko tàmbalee bind? Créateur bi dëgg-dëgg mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon yaakaar naa ni mbindeef mënul lii. Waaye nag wa man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard, ana kan moo leen di wërsëgal ci asamaan ak ci suuf? Kooku laa shakka ni borom bi la. Ay ilaahun ma Allah. Kon ndax am na keneen koo xamante ne Yàlla la ku participer ak Yàlla ci fii? Déedéet. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, parce que lii ngeen nga xamante ne moom la Yàlla wax, bu fekkee am na, indi leen seeni ndeslaay. Donte am na tey ñu koy woote woo ci ñenn ci sufiyanke yi, ndax déggoon ngeen fi kenn mu ne sëriñam Baay Ñas, ah, moom day toog Yàlla subhanahu wa taala di joxe, bu joxee kenn sax mën ko dolli ko, yoo xamante ay kufriyaat, ay shirkiyaat yoo xamante ne dañ koy génne, wax dëgg Yàlla, di ko def ci ay vidéo, di ko tasaare, mu nekk loo xamante ne lu yéeme la. Yàlla na Yàlla musal ci fitna. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Li ngeen di woote, su fekkee lépp lu ñuy woote woo, aaya bi moom mooy ndeslaay, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mu ni borom bi subhanahu wa taala ba tey wax na ni qul limanil ardu wa man fiha in kuntum taalamuun. Ana kan mooy ki moom suuf ak li ci nekk? In kuntum taalamuun, fekkee ne xam ngeen. Sa yaquluna lillah, dañ la naan Yàlla subhanahu wa taala. Li mu bëgg wax fii mooy yéefaru Makka yi, bokkaalekatu Makka yi, ñoom gëmoon nañ ni Yàlla subhanahu wa taala mooy borom, mooy ki bind asamaan, mooy bind suuf. Moo tax mu ni fahum muqirruuna bi anna Allaha huwa alxaaliqu arraziqu alladi yamliku alsamawati wal ard. Kon ñoom gëmoon nañ ni borom bi subhanahu wa taala mooy ki bind, mooy ki wërsëgal, mooy ki moom asamaan ak suuf ak li nekk ci biir. Paa tey li yenn Sénégalais di wax dem ba koy way nan bu nee mu am mu daal di am, bu nee du am dootu fi am. Nit mooy borom kun fayakun. Kenn ci ñoom bind naan laqad xassani Allah bil ilmi wa tasrif ida qultu kun yakun bila tasrif. Yàlla jagleel na ma xam-xam boo xamante ne su ma nee kun rek day nekk te du am benn retard. Loolu dara du ci dëgg. Te tey ñu ko bind seeni téere, jàpp ni ñoom seen sëriñ mooy Yàlla. Wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Kon ñi nga xamante ni ñooy yëfaru Makka yi, wax dëgg Yàlla gëmoon nañ ni Yàlla moom moom asamaan, moom moom suuf. Tey da ngay dégg nit naan sama sëriñ mooy borom asamaan, mooy borom suuf, mooy borom jaami, ëllëg yomal xiyam nangam ak nangam. Moo tax ñooñu wax dëgg Yàlla dañ leen war a ñaanal Yàlla parce que ay wéruñu. Waaw, mu ne lakinnahum mushrikuuna fil uluhiyya. Waaye nag seen problème, yëfaru Makka yi, fiñ seen problème nekkoon mooy dañ doon bokkaale Yàlla ci al uluhiyya. Mooy al uluhiyya ak baatu ilah ak baatu Allah yépp benn la, ñoo bokk même racine bi, mooy al maabud. Lillahi darrul ghaniyati al muddahi sabbaxna wastarjana min taalluh. Gis nga, kon al ilah racine bi, Allah, al ilah, al uluhiyya, yooyu yépp Ci racine lay dellu, mooy al ilah, mooy al maabud. Moo tax laa ilaha illa Allah li muy tekki mooy laa maabuda bi xaqin illa Allah, wala laa maabuda xaqun illa Allah. Deesul jaamu kenn ci dëgg, faaw nga boole ko ci. Parce que boo ñëwee nga ne laa ilaha illallah, deesu amul kenn ku ñu jaam ku dul Yàlla, loolu da ngaa weddi réalité yi. Am na ñeen ñuy jaam ñu dul Yàlla, mais jaamu gañ leen di jaamu nekkul ci dëgg, ci neen la. Kon moo tax bi xaq faaw nga dugal ko ci, laa maabuda xaqun illa Allah. Kon yéefaru Màkka seen problème fi mu nekkoon mooy ci tawxid uluhiya. Moo tax mu ne walam yudxiluhum dalika fi l'islam, loolu nag dugal leen ci l'islam mooy tawxid rububiya. Xatta aqarru wa atarafu, ba keroog ñuy saxal reconnaître bi anna al ibadata xaqun lillahi subhanahu wa taala, ba keroog ñuy reconnaître ni jaamu Yàlla de Yàlla dong lañ àq la boo xam ne Yàlla dong lañ ko war defal subhanahu wa taala. Fa afradu llaha bil ibada wa taraku ibadat al asnaam wal qubur wal awthan. Waaw, ñu bàyyi nag li nga xamante ni mooy li nga xam mooy jaamu ay xërëm, jaamu ay bàmmeel, jaamu li nga xamante ni mooy ay naka sudul noonu, wal asjaar, bàyyi jaamu li nga xam mooy ay garab ak ay xeer, ak bàyyi ak lépp luñ mënti jaamu. Lépp loo jaamu lu Yàlla tabbi nga ci bokkaale, moo xam yonent la, moo xam malaaka la, moo xam jinn la, moo xam lu mu mënti doon, lépp la Yàlla subhanahu wa taala yamale. Waaw, duñ ni jaamu yonent bi moo gën jaamu malaaka yi, wala jaamu malaaka yi moo gën li nga xam mooy jaamu nit wala jinne wala ay xeer, yépp a yem, lépp la Yàlla ba lépp bokkaale la. Mu ne wa axlasu ibadat lillah xiina idin saaru muslimin. Waaw, mu ne nag bu fekkee dem nañ ba bàyyi yépp, ci boobu ci la ñuy mën nekkee li nga xamante mooy ay way gëm, ay jullit. Moo tax jullit du caagéen da ngay taxaw rek, parce que tey ñu bëri ay jullit lañ, ci l'islam lañ judd, mais maa ba nañ seen l'islam bu yàgg, parce que dañoo def li ñu tuddee nawaqidul iman, nawaqidul islam. Mu ni amal iqtisaaru ala tawxid rububiya. Waaw, gàttañ lu dong nag ci tawxid rububiya mooy Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, mooy yóbbu guddi gi, moo koy indi, mooy rey, mooy dekkal, Yàlla mooy wàccee taw, mooy borom kun fayakun. Mu ni fa hada ma aqarra bihi Abu Jahl rasul kufr. Abu Jahl mi nga xamante ni moom lañ tuddee Abu Jahl, mooy bàyyi ki réer, rasul kufr mooy kàngamu yéefar, wa Abu Lahab, ñoom gëmoon nañ ni lii nga xamante mooy tawxid rububiyya, mais dugal leen ci l'islam. Moo tax tey nit ki taxaw di puukare woo loolu, lu mel ni jamaat tabliq comme ni nga ko waxee, parce que wax dëgg Yàlla loo xam Abu Jahl gëmoon na ko, yow nga ñëw di ci woote, loolu yaakaar tappaleeg caaxaan la. Nit ñi woo leen ci tawxid uluhiyya, donte sax tawxid rububiyya faaw nga gëm ko tamit, waaye nekkul ni moom mooy xusuuma bi fi mu amoon, xuloo bi nga xam moo amoon diggante yonent seeni nit, nekkul woon ci tawxid rububiyya. Moo tax dañ ne ko ajaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab. Waaw, ñun koy gëm nañ Yàlla moo bind asamaan, moo bind nangam ak nangam, mais da nga bëgg jaamu yi ñu defal ko Yàlla dong, loolu indi nga mbir moo xamante ni mu yéeme la. Kon Abu Lahab ak Abu Jahl ñoo tane tey bokkaalekat yu bëri tey, Abu Lahab ak Abu Jahl ñoo leen tane. Wa kullul kafara, waaw, comme ni ñu ko waxee woon démb. Waaw, aqarru bi tawxid rububiya wa anna Allah huwa alxaaliqu arraziq almuhyi almumit almudabbir. Ñoom gëmoon nañu Yàlla mooy kiy bind, mooy kiy wërsëgal, mooy kiy dundal, mooy kiy rey, waaye mooy kiy def al mudabbir, mooy def tërlin. Tërlin monde bi ni muy doxee ni Yàlla subhanahu wa taala moom moo tërlin, moo ko yor. Wuute yenn ci sufanke yi nga xam dañoo gëm ni dafa am lu ñu tuddee al aqtab, ay xutb, xutbu zaman lañ ko boo déggee ñoo kii xutbu zaman la diw, bàyyi xel bu baax a baax, ay xutboog ay awtaad ak naan xutbu zaman mooy ki yor àdduna bi ko ci def tërlin, loolu wérut, loolu bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Mu ñu lakinnahum kaanu ya'buduuna maahu al asnaam, ñoom nag tawxid rububiyya ñu ko gëmee tamit dañ daan jaamu ay xërëm, allaat wal uzza wa manaata athalitha al uxra, comme ni ko Yàlla waxee, afara'aytum allaata wal uzza wa manaata athalitha al uxra wal awliya was salihin, dañ doon jaamu tamit al awliya as salihin. Fii tamit mooy li ma waxoon démb, dama koy bàyyiwaat, dama koy baamtuwaat, mooy bokkaalekatu démb yi Abu Jahl ak Abu Lahab ñoo tane tey bokkaalekat tey. Lu tax? Parce que ñoom buñ daan bokkaale Yàlla dañ daan bokkaale ci jamonoy naataange, mais bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe dañuy dellu ci Yàlla. Moo tax la Yàlla waxoon rek, wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Même Firawna, ñoom ñëpp xamoon nañ Yàlla mooy Yàlla, ñoom ñëpp xamoon nañ ko. Tappaleeg caaxaan rek ak tooñ ak fittir rek moo leen yóbboo li ñuy def. Moo tax Firawna bu taxawoon naan ana rabbukumul a'la, waaw, bi mu nee bay génn àdduna mu reconnaître ne Yàlla mooy Yàlla, Yàlla ni ko déedéet, loolu du jariñ. Waaw, amantu billadi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin. Al aana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Tey rek ngay gis ab sufiyanke taxaw ñëw naan day layal Firawna la mu waxoon, naan Firawna la mu waxoon dañ koy déggee nii wala dañ koy déggee nee. Mu nekk lu yéeme. Te loolu moom mooy li nga xamante mooy wahdatul wujud bi ñuy woote, te Ibnu Arabi saaxibul fusuus bindu ko ci téeréem, ñëw taxaw di ko lay naan Firawna la mu waxoon dëgg la. Tey nit bu mënee taxaw naan Firawna la mu waxoon dëgg, tey bu fekkoon la mu wax dëgg la, lan moo tax mu ñëw bay génn àdduna di reconnaître ne Yàlla mooy Yàlla? Kon wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla musal ci sànkote ak intikaasul fitra.
Loolu mun na ko lu yéeme. Kon bokkaale katu démb yi ñoom dañ daan bokkaale Yàlla ci jamonoy naataange. Waaw, bu ñu nekkee ci li nga xamante ne mooy jàpp nañ ñoom daal macha allah, waaye bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe déedéet dañuy dellu ci Yàlla. Fa ida rakibu fil fulki, loolu waxu Yàlla, du suñu wax, du waxu nit. Fa ida rakibu fil fulki daawu Allaha muxlisina lahu ddin falamma najjaahum ila al barri ida hum yushrikun. Waaye nag seen xel moo gàtt, nga nekk ci jéeri jéeg, nga nekk ci li nga xamante ne mooy géej gi, Yàlla moom subhanahu wa taala bu la bëggee mbugal mbugal la. Waaye bokkaale ka tey moom déedéet, bu ñu demoon ba nekk ci ay jafe-jafe, bay génn àdduna nekk ci ay jafe-jafe, seeni sëriñ la ñuy woo, sëriñ diw, sëriñ diw. Kon Abu Jahl Abu Lahab tey ñoo tane bokkaalekat yu bari. Naam, kon ñoom dañ daan jaamu li nga xamante ni mooy xërëm. Ni ki noonu tamit dañ daan jaamu sax ñu baax, ñoom yenn saa yi dañ daan jaamu ñu baax ci ñoom. Bokkaale ko démb yi dañ daan jaamu ñu baax, waaye jaamu lu baax ak jaamu lu bon ak lépp payam, lépp jaamu ku dul Yàlla la, shirk la. Bokkaale ko tey nag ñoom ñu bon la ñuy jaamu, ñoo xam ne ngeen xameewul leen lu baax. Loolu mooy li yéeme. Bal sax am ñoom ay dof la ñuy jaamu. Moo tax ñun suñ xeet bi fi mu toll yéeme na lool lool lool. Kon li mu bëgg a wax fii rek mooy bokkaale ko démb yi dañ doon jaamu li nga xamante ni mooy ay xërëm, moo tax dugg ñu woon ci li nga xamante mooy lislaam. Kon la ñu gëmoon te mooy tawxid rububiyya, loolu amul njëriñ bu fekkee ne gëmuñu tawxid al uluhiyya. Moo tax mu ni loolu nag fekk defuñu ko nag, wa saaru muwahhidin tawxid rububiyya mushrikin bil uluhiyya. Waaw, kon ñoom dañoo gëmoon tawxid rububiyya di bokkaale ci al uluhiyya. Mu ni wala yanfau tawxid rububiyya duna tawxid uluhiyya. Tawxid rububiyya bu fekkee ni gëmoo tawxid uluhiyya du jëriñ. Maam moomeelug borom bi boo ko gëmee ni Yàlla mooy Yàlla, gëm nga ni Yàlla mooy Yàlla, ku existe la, moo bind asamaan, moo bind suuf, tayib. Léegi loolu lu muy maam lan mooy muqtadayaat, lan la ñuy sàkku ci yow? Mooy kon nag jaamu gi nga jaam bi mu la sant da nga ko war defal. Kon reconnaître rôle rek, loolu rek du doy. Wallahu mustaan. Kon nag mu ni la budda min tawxid al uluhiya, mooy kon faaw nag lu mënta ñàkk nit ki gëm li nga xamante ne mooy tawxidul uluhiya, mooy tawxidul ibada. Te loolu mooy lan? Mooy ifraadullahi bil ibada, mooy kennal Yàlla ci jaamu gi nga koy jaamu. Wa tarku ibadati man siwa, bàyyi jaamu keneen ku dul Yàlla. Jaamu keneen ku dul Yàlla comme niñ ko waxee woon gën na yaatu de, ñu bët niñ ko jàppee. Ñu bëri dañoo jàpp ne boo waxee rek ñu bëri tey dañoo nekk ci bokkaale. Boo waxee ñu la man sujjootalu ma xërëm, defuma nangam ak nangam, mais fekk ñu ngi bokkaale. Yàlla bu la digalee dara ñi la nga def ko, par exemple Yàlla ne la nga julli, na nga woor, sa sëriñ ñëw ñu la bul julli bul woor, tàbbi nga ci bokkaale. Loolu qissatu Adi bin Xaatim moo koy leeral, yàgg nañ koo faram fàcce. Bi mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaam, yonent bi di jàng ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah wal masiha ibnu Maryam. Waaw, mu ne yonent bi ñun jaamuñ leen de. Yonent bi ni ko xanaa nekkul lu ñoom buñ leen daganalee lu Yàlla xaraamal da ngeen koy nangu? Ñu ne ko ankay. Contraire bi tamit da ngeen koy def? Mu ne ko ankay. Maam buñ Yàlla ni lii xaraam la, ñoom ñun lu dagan da ngeen koy def? Mu ni waaw. Yàlla ni lii lu xaraam la, ñoom ñun lu dagan da ngeen koy def? Mu ni waaw. Mun ko loolu nag mooy jaamu gi dëgg-dëgg, loolu mooy shirkul mahabba, loolu mooy dëgg-dëgg jaamu gi. Te tey boo xoolee loolu mooy li am. Yàlla digle dara, yow sa sëriñ ñëw ni la bu ko def. Yàlla ne nañ julli nañu woor, ñu ni kii dañ ko wàcceel julli, dañ ko wàcceel koor. Kan moo am moom particularité wala jagle nan day wàcceel kenn koor wala julli? Moom mooy kan bay wàcceel kenn koor wala julli? Loolu mooy bokkaale dëgg-dëgg. Moo tax bokkaale dafa yaatu, nekkul rek dem di sujjóotal ay xërëm wala nangam, déedéet, gën na yaatu loolu. Moo tax Alxuraan faaw ñu dégg ko, xam ko, dellu ci li nga xamante ne mooy pir yonent bi alayhi salaam. Ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban la wax, ay Yàlla lañ leen jàppee min dunillah. Adi ibn ni ko déedéet, yonent bi ñun jàppee wuñu leen Yàlla de. Mu ne ko xanaa nekkul ni ñoom bu Yàlla araamalee dara yéen ñoom ñu ñëw daganal ko ngeen def ko? Mu ne ko waaw. Bu Yàlla daganalee dara ñoom ñun dañu xaraam doo leen ko def? Ñun ko waaw. Mu ne ko loolu nag mooy jaamu gi. Moo tax ku nekk war naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que Yàlla dafa ne alaa lahul xalqu wal amru, alaa lahul xalqu wal amru. Yàlla mooy ki bind, waaye tam mooy ki joxe ndigal. Kon ndigal loolu ci dafa bokk ci particularité borom bi subhanahu wa taala. Diine ji amul kenn ko xam ne jox ndigal naa defal li wala bàyyi li, lu dul day jottali rek waxu Yàlla ak waxu yonent bi alayhi salaam. Yàlla mu ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taaxut. Amul benn xeet bu dul lu dul yabal nañ fa li nga xamante ne mooy ab yonent mu leen di woo ci tawxid al uluhiya, an i'budu Allaha wajtanibu taaxut, jaamu Yàlla, maytu li nga xam mooy xërëm. Xërëm bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam du Yàlla subhanahu wa taala, même sax jaamu nit, jaamu yonent, lépp xaram, Yàlla rek lañuy jaamu. Yàlla mu ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara dara. Yonent bi alayhi salaam mu ni umirtu an uqaatila annaas hatta yaqulu laa ilaha illallah, dañ ma digal ma déclarer nit ñi guerre, xeex ba keroog ñuy wax laa ilaha illallah. Fa ida qaalu laa ilaha illallah asamu minni dimaahum wa amwaalahum. Waaw, bu fekkee wax nañ laa ilaha illallah, bu boobaa nag seen deret ak seen alal ñoŋal nañ ko ci man.
Mu ni foofu kon yuqaatilu almushrikin alladina kaanu yuqirruuna anna Allah huwa alxaaliqu arraziqu almuhyi almumit mudabbir. Kon yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa déclaré guerre yéefar yi nga xamante ne bokkaalekat yi nga xam ne gëmoon nañ Yàlla moo bind asamaan, maam gëmoon nañ tawxiid rububiyya ci tënk, pour ñu bañ a jël temps ci yenn mooy. Mu ne wa yaatarifuuna anna alihatahum allati yacbudunaha la taxluq wala tarzuq. Ñoom xamoon nañ ni, ñoom yéefaru Makka yi xamoon nañ ni seen Yàlla ñuy jaamu mënta bind, mënta wërsëgal, mënta dem def benn tëralin ci àdduna bi. Wa innama ittaxaduha shufaa. Foofu nag la problème bi nekk. Dañoo jàppe woon ni ñoom wax dëgg Yàlla dañ leen di ràmm ba wasaait, def leen ay intermédiaire baynahum bayna Allah bi zaamihim, ci seen njort boo xamante ne dara du ci dëgg. Wa ma iqraarihim bi tawxid rububiya, ànd ak loolu ñu gëmoon tawxid rububiya, mooy Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf. Mu ne lamma qaala lahum Rasulullah qulu laa ilaha illa tuflixu, yonente bi ne leen wax leen laa ilaha illa ngeen texe. Comme ni ma ko waxee woon démb, ñoom dañ ko bañoon wax parce que xam nañ baat bi li muy tekk. Buñ ko waxee day waral ci ñoom ñu bàyyi li ñu nekk. Tey da ngay dégg ñoo xam ne dañuy askanoo ci lislaam di wax laa ilaha illa, chaque jour ñu nekk ci li nga xam mooy bokkaal, parce que xamuñu baat bi li muy tekk. Ñoom Yàlla daal lañ xam, Yàlla, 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 gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla. Gëm Yàlla mooy lan? Ndax mooy nga gëm Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, mooy wërsëgale? Déedéet. Gëm Yàlla dëgg mooy li ngay def te Yàlla sant la nga defal ko Yàlla moom dong. Naam, booy ñaan, ñaanal Yàlla, booy yaakaar, yaakaar Yàlla, booy ragal, ragal Yàlla, booy wakkilu, wakkilu ci Yàlla subhanahu wa taala, booy rendi, del rendil Yàlla. Yooyu yëpp ay façon jaamu Yàlla. Moo tax dina ñëw ci kanam xam le jaamu Yàlla ne ismun jaami li kulli ma yuhibbuhu llah wa yarda, ab tur la boo xam dafa ëmb lépp lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg, gërëm ko, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, yi feeñ ak yi nëbb. Kon yonente bi alayhi salaam bi mu leen waxee qulu laa ilaha illa tuflihu, ñoom luñ tontu yéefaru Makka yi: a jaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab, li mbir mu yéeme la. Waaw, duñ ko def. Waaw, lañ ko tontu sax mooy ma sami'na bi hada fi l millati al axira in hada illa ixtilaaq. Lii dañu dégguñu ko woon ci li nga xamante ne mooy li jiitu woon. Kon nekk lu dul li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy ak fent ak sos. Moo tax ñoom dañu doon tuumaal, moo tax mu ne yaani kadib, ñoom ñu ne ixtilaaq mooy kadib. Kon dañu doon tuumaal yonente bi alayhi salaam li nga xamante ne mooy ñàkk wax dëgg. Te loolu la shakka ne ak yabaate la, ak tappale la, ak li nga xamante ne mooy ñàkk yar la. Naam, mooy yonente bi leen woo ci tawxiid, ñoom ñu tuumaal ko. Waxoon nañ ko saaxir nga, wax nañ ko li nga xamante ne mooy majnuun, wax nañ ko lu ne. Wallahu almustaan wa alayhi attukulaan. Moo tax Yàlla mu ne innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbirun. Bu ñu leen waxee laa ilaha illa rek ñu daal di commencé rëy, te képp ku rëy doo dugg àjjana. Ñuy wax naan a inna la taariku alihatina li shaa'iri majnun. Moo tax dañuy bàyyi suñu Yàlla yi di topp koo xamante ni ab waykat la, ab taaxuraankat la. Yàlla mu ni bal jaa, bal li am mooy jaa bil xaq, yonent bi dafa indi dëgg, wa saddaqa al mursalin, waaye mu dëggal yonent yi nga xamante ne ñoo jiitu woon. Moo tax yonent yëpp amuñu benn différence. Al anbiya ixwatun li allaat, comme ni ko yonent waxee, ñoom ñoo bokk bàyyi. Diinuhum waxid wa sharaa'ihum shatta. Yonent yëpp bokk bàyyi, seen ñoo bokk bàyyi. Liñ ci nam mooy ñoom ñëpp ci benn base lañ doon woote, mooy tawxid. Diinuhum waxid wa sharaa'ihum shatta, mooy seen tërli nag ñoo wuute. Naam, kon bal jaa bil xaqi wa saddaqa al mursalin. Kon mu ni al mursaluuna kulluhum yad'uuna ila laa ilaha illa allah, mooy ñi Yàlla yónni ñëpp, yonent yi ñoom ñëpp dañ doon woote ci baatu laa ilaha illa allah. Ki nga xamante ne moo ci mujj mu ni wa xaatamuhum wa imaamuhum, ki nga xamante ni moo ci mujj te nekk seen njiit, loolu nag ci ngëneelu Yàlla la. Waaw, xaatama nabiyin wa imaamul mursalin, mooy ki mujj ñëw, waaye mooy seen njiit, moo ci gën, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saddaqahum bi muwaafaqatihi lahum wa daa ila tawxid, daf leen a dëggal, waaye nag woote ci li nga xamante ne mooy tawxid. Moo tax Yàlla mu ne bal jaa bil xaqi wa saddaqa al mursalin, dëgg la indi waaye dëggal yonent yi jiitu woon. Ay al mursalin alladina min qablihi, liñ ci nam mooy ñi ko jiitu woon. Li annahum kullahum daaw ila ibadatillahi wahdahu la sharika la, ndax ñoom ñëpp dañoo woote ci jaamu Yàlla bañ koo bokkaale. Mu ne law kaana yakfi an yuqirru bi anna allah huwa alxaaliq, bu fekkoon rek dafa day doy rek ñoom ñu gëm tawxid rububiya, kon yonente bi alayhi salaam du leen wax ni qulu laa ilaha illa tuflixu, parce que maana laa ilaha illa nekkul ni loolu lay tekki. Ñu bëri tey jëlal sa micro trottoir, xam nga tey da ngay gis micro trottoir ñu koy def Sénégal di laaj nit ñi lan mooy ay faratay julli, lan mooy nanga, mais tawxid duñ ci mës a laaj parce que xamuñu ko. Al insaan aduwwun lima jahil, nit ki moom lu mu xamul da koy noonu. Xamuñu tawxid, tawxid lañ xamul. Sénégal kan nga fa gis mu toog am programme boo xam télévision yi day jàngale tawxid? Kenn xalaatu ko. Loolu mooy la woon ñun xeet buy tappale lañ, xeet ñoo dàq, xeet yi dàq tappale ci xeet yi mooy Sénégal, parce que dañuy raayalante ginnaaw. Mais tawxid faaw ñu jàngale ko parce que mooy base bi. Léegi lan moo tax duñ ko jàngale? Loolu mooy laaj, parce que ida urifa sabab batala ajab.
Bépp mbir bu yéeme rek, bu ñu xamee cause bi, dootul nekk lu yéeme. Léegi lan moo tax duñ jàngal tawxid ci télévision yi? Parce que ñoom nee nañ tawxid day tàqale. Tayib, lan moo tax tawxid di tàqale? Parce que ñoom dañoo nekk ci ay caaxaan. Parce que moo la woon kon ñoom dañuy nekk ay caaxaan la, parce que tawxid moom fépp fu mu fekk caaxaan daf koy ramasser, daf koy rajaxe. Tawxid ak shirk mënuñoo jaamaarloo, déedéet. Dëgg ak neen mënuñoo jaamaarloo. Léegi nag la ñuy def mooy nekk fa di wax ay jikko yu rafet ak dugg na fii, génn fii, nangam ak nangam, di sonal seen bopp, di tardel seen temps ci loo xamante ni Yàlla waxul nañ ci tàmbale, yonent bi salaam ci pratique am tàmbale wu ci. Yàq temps la ñuy def, waaye duñu am benn li nga xamante mooy résultat. Parce que Sénégal lii ni mu mel ni tey, ñëpp koo wax mun la Sénégal dëkku diine la, 95% ay musulman lañ, nangam ak nangam, dëkk la boo xam nangam, dugg na fi, génn fi. Te li fa nekk nii ci pas-pas yu bon ak bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, bal sax ñi nga xamante ne ñoom la ñuy yaakaare dina ñooy def lu mel noonu. Kon bu fekkoon l'islam ga ñuy wax dëgg la, kon ndax li mooy résultat bi? Résultat boo xamante ne yow sëriñ yi dañuy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, moom la ñuy tasaare. Waaw, ñenn ci sëtu sëriñ yi dañuy génn di addu ci loo xamante ne ni seen sëriñ mooy def nangam ak nangam. Bu fekkee loolu mooy résultat bi l'islam ba ñu wax, kon nañ xoolal seen l'islam bu baax a baax. Kon bu ñu naxante, nañ jàngale li nga xamante ne mooy tawxid. Tawxid mooy li nga xamante ne mooy li njëkk, mooy li nga xamante ne moom mooy li mujj. Foo fekk ñu ne tawxid buñ ko fa wootee rek day tàqal nit ñi, xamal ne ñoom ci caaxaan nag neen la ñu nekk. Mais tawxid day dajal li nga xamante ne mooy li nga xamante mooy nit ñi. Parce que tàqalikoo ak ñàkk a tàqalikoo, loolu tamit terme la boo xamante ne faaw ñu leeral ko. Lan mooy tàqalikoo ci lislaam? Lan mooy dajaloo ci lislaam? Dajaloo ci lislaam nekkul nombre, déedéet. Dajaloo ci lislaam mooy dëgg. Moo tax Ibnu Mas'ud doon wax ne aljamaatu ma waafaqa alxaq walaw kunta waxdak. Mbooloo buñ ko waxee mooy li nekk ci dëgg. Li koy tettale mooy yonente bi alayhi salaam mu ni ëllëg yawmal xiyaam am na yonente yoo xam dañuy ñëw duñu ànd ak kenn, te ñoom mbooloo lañ leen tuddee. Fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifa, taifa mooy mbooloo. Alimam Buxaari bu ni taifa qad yakun rajulan waxidan, mën na nekk sax benn nit. Moo tax yow boo nekkee ci dëgg, nekk ci alquran ak sunna, ci dégg nu saxaaba yi, même bu fekkee ñépp dañ la du mooy yow, xamal ne yow yaay mbooloo, ñoom duñ ay mbooloo, ñoom dañoo tàqali ko. Ci li feeñ mbooloo lañ, waaye ci dëgg-dëgg réalité yi mooy mbooloo cheytaane la. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Moo tax tey exemple lañ lay joxe. Tey boo fekkoon nit ñi tey dajaloo di séntu weer ci séntu boo xamante ni l'islam waxul nañ séntoo noonu weer, nga ñëw fekk leen ñu nekk par exemple 100 personnes wala 200 personnes wala gox, nga ñëw leen: ah, man de dama ñëw di leen conseil, di leen nasiha. Yonent bi alayhi salaam ni la jàngale, dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman. Yonent bi dafa ne nii la ñuy séentoo weer, mooy ci gis, mais kenn du ko tënk ci ay météo yu mel noonu. Mën nañ nag utiliser li nga xamante ne mooy ay jumtukaay yoo xamante ni pour xool weer bi la, pour jigeel ko. Loolu boog amut relation ak météo, météo parce que day teg calendrier am, déedéet, mais séentu la yonent bi wax. Bu fekkoon nit ñi dañoo ñëw tey, nga xam liñ leen yàgg a xamee, ñoom ñépp benn gox lañ nekk, benn, macha Allah, ci li feeñ di seen, duñ séentu ci météo rek li ñu sukkandiku, calendrier bi rek. Nit ki ñëw jàng diine, jàng lislaam, ñëw nag ni leen nii ak nii la ñuy séddale ko, nit ñi xàjjale ko ñaar. Léegi foofu laaj bi mooy ndax yow xam nga xàjjale nga leen ci li feeñ, mais ndax da nga leen a xàjjale jëmale leen ci dëgg wala nga leen xàjjale jëmale leen ci neen? La shakka da nga leen xàjjale jëmale leen ci dëgg. Te xàjjalikoo boobu, ñi nga xamante ne ñoo topp dëgg ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla gërëm. Kon kenn du ñëw rek ni kii de wax dëgg Yàlla dafa ñoo fekkoon ñun ñu nekk benn, mu ñëw tàqale ñu. Ankay la moo tax mu tàqale leen, mais ci dëgg leen tàqale. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel, terme yoo xam dañ koy boyal rek naan kii daf ñoo fekkoon ñu nekk mbooloo mu tàqale ñu, dugg na fi, génn fi, yooyu yëpp doomu aadama bu mu ci sonal boppam di ci taxaw. Kon aljamaatu ma waafaqa al xaq wala kunta wahdak, mbir mi dëgg la, nekkul ci ay mbooloo. Bal Yàlla dafa ŋàññi mbooloo ci alquran karim ci ayat yu bare bari bari bari. Waaw, walakin akthara annas la ya'lamun, walakin aktharuhum la ya'lamun, wa in tuti akthara man fi l ard yudilluka an sabilillah. Ñu bari ci nit ñi ba leen toppee dañ leen sànq. Wa ma yuminu aktharuhum billah illa hum mushrikun. Ñu bari ci nit ñi dañuy woote wa gëm Yàlla te ay bokkaalikat lañ. Kon yonent bi alayhi salaam dafa ñëwoon leen qulu laa ilaha illallah tuflihu. Kon maanaa laa ilaha illallah day dellu ci tawxid al uluhiyya, mais dellu ci tawxid al rububiyya. Yàlla mu ne yaa ayuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Ee yéen nit ñi, jaamu leen seen borom mi nga xamante ne moo leen bind, bind ñi leen jiitu woon, bu ko defee ngeen mën am ragal Yàlla. Tawxid rububiyya bil munasaba, li tax ñu koy tudd ci alquran ak sunna ñaari mbir la, du ñett, amul ñett. Tawxid rububiyya dañ koy tudd ci alquran ak sunna mooy bi Abu Lahab, Abu Jahl gëmoon pour màggaayu borom bi subhanahu wa taala, wane màggaayam. Defoon nañ ci benn séminaire ci semaine bi passé, wax ci wa ma qadarullah xaq qadri. Kon tawxid rububiyya jubluwaayam ñu koy fàttali nit ñi ci alquran ak sunna mooy ngir màggaayu borom bi subhanahu wa taala.
Wa ma qadarullah xaqa qadri ma lakum la tarjuna lillahi waqaara. Ñaareel mooy dañ koy tudd lil ilzam bi tawxid al uluhiya, parce que fii boo xoolee aaya bi loolu tettale: ubudu rabbakum alladi xalaqakum. Gis nga, jaamu leen seen borom. Lan moo tax ngeen koy jaamu? Parce que moo leen bind, moo leen defal nangam, moo leen tàllal suuf firashan, moo leen tabaxal asamaan plafond boo xamante ne amul lu ko téye. Wa anzala min as-samaa'i maan, mu wàccee ci asamaan ndox, fa axraja bihi min ath-thamarat, mu génnee ci biir suuf si ndox moom wàccee, rizqan lakum, ay meññit yoo xamante ne rizqan lakum. Ay bi ay bu yéeme la. Rizqan lakum mooy Yàlla moo ko def mu nekk loo xamante ne da ngeen ko mën a utiliser. Bu ko neexoon mu gàncax gi sax ba kenn mën ko utiliser, mu def lépp lu mel ne ay gargamboose, ay dëj boo koy lekk di sànku, mais mu def ko rizqan lakum. Kon luy day wane yërmande borom bi subhanahu wa taala. Moo tax aaya bi rek boo ci taxawoon mën nga cee génne ay njëriñ yu baree bari bari. Kon Yàlla mu ne ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon tawxid rububiya deuxième bi nga xamante ne moo tax ñaareel mbir bi ngi tax ñu koy tudd ci alquran sunna mooy ngir ilzam nit ki ni ko nag bu fekkee ne Yàlla mi la defal lii defal lii nag, kon yow war nga koo jaamu. Kon ñaar yooyu moo tax ñu tudd ci alquran ak sunna ngir forcer nit ki ni ko nag wax dëgg Yàlla comme moo la defal li fayal naar bi xorom mooy dama nga jaamu ko. Kon nag Yàlla mu ne fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun, bu leen utal Yàlla ndend subhanahu wa taala. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ni fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Kon bu leen utal Yàlla subhanahu wa taala ndend yéen doomu aadama yi. Mu ni laa taj'alu lillahi shuraka, bu leen utal Yàlla ñoo leen koy bokkaaleel fil ibada wa antum ta'lamun annahu la xaaliqa wala raziqa illa Allah. Bu leen utal Yàlla ndend te yéen xam ngeen ni Yàlla moomu mooy ki bind, mooy ki wërsëgal, mooy ki ñu war a jaamu. Fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun, bu leen utal Yàlla ndend te yéen xam ngeen ni Yàlla kenn war ko utal ndend. Waaw, wa tuqirruuna anna alihatakum hadihi la taxluq wala tarzuq, te xam ngeen ni Yàlla yi ngeen di jaamu ak moo xam tuddee leen ko jant wala nit wala weer wala lu mënti doon, xam ngeen ni mënta bind, mënta wërsëgal, mënta def dara. Wa qad ihtajja allahu taala alayhim bima aqarru bihi min tawxid rububiyya ala ma jahaduhu min tawxid al uluhiyya. Kon Yàlla teg na lay ci seen kaw ci tawxid rububiyya bi ñu saxal, waaye nag weddi tawxid al uluhiyya. Mu ni kon fa tawxid al uluhiyya huwa manaatu saadati wa shaqaawa, te waxoon nañ ko démb, mooy tawxid al uluhiyya mooy mbir mi nga xamante nit ñi ci la ñuy texe ak mbir mi nga xamante nit ñi ci la ñuy texee dee. Ku ko gëm réaliser ko nga texe, waaye ku ko wàcc topp li nga xam ne safaan mooy shirk nga texee di, wal iyaadu billah. Mu ni kon wala budda min taxqiqihi, faaw na nit ki wéral ko pas-pas. Wala budda min daawa ilayhi, du doy rek wéral ko sa bopp de, da nga koy dund di ci woote. Wa bayaanuhu linnaas, leeral ko nit ñi. Fa alladi yaqul laa ilaha illallah bi lisaani, nee na kii wax laa ilaha illallah ci làmmiñam, walakinahu yacbudu alqubur, waaye day jaam ay bàmmeel wala muy jaam ay garab wala muy jaam ay xeer, wa yataqarrab ila al awliya, wala mu naan day jigéen ñi nga xam ne ñu tudde ay wàlli yi, wa saalihin ak ñu baax ñi, wal jinn wala jinne yi wala malaaka yi, bi shay'in min al ibadat, ci lenn lu mënti doon, même bu dee virgule moins virgule, jël lenn loo xam jaamu Yàlla di ko defal ñii nii, mu ni mushrikun kafirun billah, kooku la shakka ni kéefër la, ku weddi Yàlla la, bokkaalekat la. Yajib an yudaa ila tawxid uluhiya, dañ ko war a woo ci tawxid uluhiya. Fa in aqarra bihi, bu ko saxalee naam baax na, wa illa qutil, dañ ko war rey parce que dafa nekk murtad. Waaye nag loolu day fekk mu nekk ab état boo xamante ne état bi l'islam. Waaw, état loolu mbir yi ay état moo koy def, du caagin ay afraad moo koy def, ay individuel, non non. Naam, mu ne Yàlla ne wa qaatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillah. Na nga leen déclarer guerre ba fitna doom. Fitna mooy bokkaale. Moo tax wal fitna ashaddu min al qatl. Li muy tekki mooy ñu ba da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël aaya di ko tekki ko benn mbir day am rek ñu ñuy fitna moo gën a garaaw rey. Fitna liñ ci nam mooy bokkaale, bokkaale moo gën a garaaw dee, la chaque, parce que ki bokkaale ba dee ci bokkaale kooku safar lay sax, safar lay sax ba faaw. Mais tey nit ki buñ ko rayee te mu dee ci tawxiid te tàbbul ci bokkaale, loolu la chaque du dara, adduna bi ñëppay dee. Wal fitna ashaddu min al qatl. Waaw, kon nag fa in intahaw fa inna allah bima ya'mal basir, wa in tawallaw fa'lam anna allah mawlakum ni'mal mawla wa ni'man nasir, wa qatilum hatta la takuna fitna. Kon nag nañu leen déclarer guerre ba fitna du am, te mooy bokkaale, mooy shirk. Mu ne wa yakuna diinu kulluhu lillah, diina jépp nag nekk ngir Yàlla dong. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Yàlla dong lañ war a jaam, suñ dund ak suñuy dee yépp Yàlla moo ko moom. Wuuteeg li suuf ñenn sufiyanke di wax bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp diw moo ñuy moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp diw moo ñuy moom. La chaque ay wax yoo xamante ni waxu bokkaale day génn ci diine te nit ki du ko ci bàyyi xel. Naam, mu ni kon la ay laa yakunu fi shay'un lil qabri wala lil sanam wala lil wali wala lil malak.
Wala lil jinn wala lil ins bal yakunu diinu kulluhu lillah. Diina jëpp Yàlla dong, loolu mooy ixlaasul ibada bis salaat wa siyaam wa du'a, lépp lu sax, parce que yi mu tudd yëpp ay jaamu Yàlla. Koor jaamu Yàlla, julli jaamu Yàlla, ñaan jaamu Yàlla, ragal jaamu Yàlla, arraja yaakaar jaamu Yàlla, an nazar def nazar jaamu Yàlla, ar raghba am xemmem jaamu Yàlla, wa rahba ragal tamit jaamu Yàlla, wa dhabh rend jaamu Yàlla, wa gayri dalika yakunu kulluhu lillah. Maam lépp loo xam sax na ne jëf la boo xamante ne jaamu Yàlla ñu war ko defal Yàlla, ya boo ci dugalee keneen wala leneen wala nga boole ci keneen, waa tabbi nga ci bokkaale. Mu ne amma man kaana yuqassimu diin bayna allah bayna gayri, amma na ñi nga xam dañuy séddale diine ñaar, naan diggante Yàlla ak keneen, wa bayna allah bayna al qabr, maam seen diine daal lépp buñ ci kiwee Yàlla faaw ñu boole ci keneen, wala bayna allah bayna al wali, mu ni fa huwa mushrikun billah azza wa jalla kafirun bi, kooku la shakka dafa bokkaale, yéefar la. Moo tax ñëw na ci xadis yonent bi alayhi salaam mu ni ci xadis xudsi, ana mu ni Yàlla nee na ana aghna shurakaai an shirk man amila amalan ashraka fihi may gayri taraktuhu wa shirka, axrajahu Muslim. Man de maa gën a woomal man Yàlla ñu may bokkaale ak lenn, képp ku jëf ab jëf boole ma ci keneen ma génn ci ba set pay la ak loolu, te loolu du la jëriñ. Ñëw na ci benn riwaaye mu ni fa ana minhu bari wa huwa lilladi ashrak, man dañ naa ci ba set wicc ci loolu, moo ka mu bokkaale nañ dem. Kon Yàlla subhanahu wa taala dong la ñuy jaamu. Mu ni kon Yàlla daal moom dong la ñuy jaamu. Mu ni Yàlla subhanahu wa taala du nangu ab jëf boo xamante dañ ko cee bokkaale, laa yaqbalu amal alladi fi shirk, du nangu tamit lu dul jëf boo xamante ne bu sell la, moom dong moo tax ñu def ko. Loolu day bëgg a junj li nga xamante ne mooy charta al ibada, charta qabul al ibada, ñaari charte yi nga xam ci lañuy nangoo jaamu Yàlla. Naam, mooy bu saxee ne jaamu Yàlla da nga koy def te Yàlla dong tax, waaye tamit nga def comme na ko yonent bi alayhi salaam defee. Mu ni wala budda maa dalika al baraa min al mushrikin. Lii nag ñu bëri tey mooy seen problème, mooy aqidatul wala wal baraa. Mu nekk pas-pas boo xamante ne dañ ko war dellu si waat, defaat ci ay jàngat, defaat ci ay séminaire, ñu xam dëgg-dëgg lan mooy aqidatul wala wal baraa. Parce que mënoon yow da ngay dund tawxid ba pare fu ñu la fekk yaa ngi bokkaale kat yi, mënoon da ngay dund li nga xamante ne moom mooy nekk ci yoonu salafu saalih, fu ñu la fekk yaa ngi jëfante ak ahlul bidaa. Mënoon ni da ngay woote ci li nga xam mooy lislaam ak sunna, te fu ñu la fekk yaa ngi dem ci ay màggal, yaa ngi dem ci ay gàmm, yaa ngi dem ci jataay bokkaalekat yi. Loolu contradiction la, dara gënte nekk contradiction mooy loolu. Waaw, kon nag dañ ci bokkaalekat yi ak dañ ci seeni caaxaan yi, loolu dafa bokk ci al wala wal bara. Moo tax mu ne inna Ibrahima kaana umma qaanitan lillah xanifan walam yaku min al mushrikin. Ibrahim alayhi salaam dafa nekkoon li nga xamante ne mooy imam umma. Buñ ko waxee day ñëw ci alquran ak sunna ci ay sens yu bari. Wa dakara baada umma ay baada zaman, day ñëw yenn saa di firi jamono, day ñëw di firi li nga xamante ne mooy xeet wala peuple, comme ni mu jiite woon sànq, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, day ñëw di firi imam. Inna Ibrahima kaana umma, kon day firi li nga xamante mooy taifa. Kon ay sens yu bëri la am. Inna Ibrahima kaana umma ay imaman qaanitan lillah. Al qunut buñ ko waxee ci luga mooy al mudawama ala taati Allah azza wa jal, waaw, wala mooy al iqbal. Lazim bi mooy al mudawama, al qunut mooy al iqbal, mooy nga jublu ci dara, waaw, iqbal. Qaanitan lillah, al mudawama ala taati Allah. Kon Ibrahima dafa nekkoon njiit ba pare saxoon ci topp Yàlla subhanahu wa taala, xanifan walam yakun min al mushrikin. Waaw, kon nekkul woon ci bokkaalekat yi. Moo tax mu ne wa id qaala Ibrahimu li abihi wa qawmihi innani baraun mimma taabudun. Ibrahim ak ay nitam lan la waxoon? Ibrahim lan la waxoon papam ak ay nitam? Ni man mii de dañ naa ci li ngeen di jaamu, illa alladi fatarani, dañ naa ci li ngeen jaam. Ñu ba tey dañu am foofu tamit shubha, day ñëw ñun noonu yow ci li nga war dañ rek mooy ñoom li ñuy jaam, bal ankay da ngaa war a denc ñoom tamit. Loolu mooy alhajr. Loolu aay bi ci topp moo ko tegtale. Moo tax Quran doo jël leen rek bàyyi leen. Qad kaanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, Yàlla mu ni am ngeen roy waaye bu rafet ci Ibrahim walladina maahu. Lan la Yàlla boo mu ni id fàttalikul jamono ñu waxee qaalu li qawmi inna buraau minkum wa mimma taabudun. Minkum la tàmbalee ci yéen, dañ nañ ci yéen ba set wicc. Moo tax bokkaale kat du mbokk. Inna buraau minkum wa mimma taabudun min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum adawatu wal bagda abadan hatta tuminu billahi waxda. Gis nga abadan. Waaw, kon ab na noonoo boo xamante ni dox na suñu diggante, te mooy yéen ay yéefar ngeen, ñun ay julli lañ. Kon nag faw ngeen dellu si, bu ko defee ñu mën nekk ak yéen benn. Kon lii mooy aqidatul wala wal baraa, bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Kon li nga xamante ni daal mooy aqidatul wala wal baraa, faw nit ki daat koy manifester mu nekk lu leer nañ, bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Yàlla mu ne summa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin. Kon Ibrahim nekkul woon koo xam ne dafa bokk ci bokkaalekat yi. Kon mu ni millat Ibrahima alayhi salaam mooy Ifraadullahi taala bil ibada. Kon yoon Ibrahima alayhi salaam bi nga xamante ne Yàlla ci la wax yonent bi na ci topp, an ittabi millat Ibrahima hanifan, mooy mu topp li nga xamante ne mooy tawxid, bañ a jaamu leen lu dul borom bi subhanahu wa taala, dañ ci li nga xamante ni mooy lépp luy jaamu lu Yàlla, waaye dañ ci ñi nga xam ñooy bokkaalekat. Wal baraatu min ibadati gayrillahi wa min ahliha, mu ne wa tilka hiya millat Ibrahim. Kon Yàlla dafa jox yonent orientation ni ko um awxayna ilayka, dañ laa wax yu ngir nga topp yoonu ma Ibrahima alayhi salaam bu jubbi, ndax moom bokkul woon ci ñi nga xamante ay bokkaalekat lañ. Loolu mooy lan? Mooy nga nekk ci tawxid, dañ ci li nga xamante ne mooy lu ñuy jaamu, dañ ci shirk, waaye dañ ci waa bokkaale al mushrikin. Al baraatu min ashirk wa min ahlihi. Mu ne wa tilka hiya millat Ibrahima alayhi salatu wassalam allati la yadxulu ahadun aljannata wala yanju ahadu min annar illa bi ittibaiha. Loolu dafa war a leer, kenn mënta dugg àjjana wala mucc safara lu dul da ngaa topp li nga xamante ne mooy yoonu imaamul muwahhidin. Naam, mu ni kon fa amrul aqida wa amru tawxid amrun azim. Kon mbiru tawxid ak mbiru pas-pas mbirum lu rëy la. Waaye nag mu ni wal kuffaaru min al yahudi wan nasara wal wathaniyin, yéefari, bu ñu waxee yéefar rek ñëpp ci la ñuy dugg, yahud yeeg nasaraan yeeg al wathaniyin. Mu ni yéefar yi nga xamante ne ñoo nekk, moo xam ci yahud lañ, ci nasaraan lañ, ci wathaniyin ñu jaam ay xërëm, mu ni yud'auna ila tawxid, dañ leen a war a woo ci tawxid. Wa kada al murtadduuna min al muslimin, ni ki noonu tamit ñi nga xamante ne ay julli lañ waaye dañoo ridda. Ridda mooy dañoo def loo xam dafa mabb seen l'islam, ñooñu tamit dañ leen war a woo ci tawxid. Alladina qaalu laa ilaha illa wa daxalu fi l'islam. Kon ñoom ñëpp ñooyam, yéefar yéefar la rek. Al kufru moom millatun waxida, al munkaru yabqa munkaran, kon ni ko imam Ahmad waxee woon, lu bon moom lu bon la rek. Waaw, kon yahud yeeg nasaraan yeeg jaamukatu xërëm yeeg julli ñi nga xam dañoo tabbi ci bokkaale ba génn ci diine, ñoom ñëpp dañ leen war a woo ci tawxid. Waaw, jaamukatu bàmmeel yeeg ñoom ñëpp ñi nga xam dañuy dem ci bàmmeel di jaamu ñu fa tëdd, loolu lépp ay shirk la. Mu ni kon haulaay nad'uhum ila tawxid, ñi dañ leen di woo ci tawxid ak ñu dellu ci li nga xamante mooy diine ji min jadid. Waaw, dañuy beesalaat seen diine. Fa in taabu, bu ñu tuubee baax na, wa illa bu du tuubu la qutilu, ñu rey leen. Te waxoon na sànq loolu ñu ko war def, ko war def mooy nguur. Tey bu ñu demoon ba nekk ci li nga xamante mooy état islam, bu fekkee ni chrétien juif yi ñoom am na ñu tuddee ahlu zimma. Waaw, waaye wasani yi yeeg ñi nga xamante ne ay jaamukatu xërëm lañ, ñoom dañ leen war a woo, ak ñi nga xam ne julli ñi nga xam ne ñoo irtidaat murtad, dañ leen war a woo ci l'islam ñu dugg. Bu ñëw lañ leen di rey, qutilu haddan. Naam, dañ leen di rey ndax dañoo weddi Yàlla subhanahu wa ta'ala. Yonent bi ne man baddala diina faqtulu, képp ku changé diineem na ngeen ko rey. Yàlla mu ne fa idan salaxa al ashhuru al xurum faqtulu al mushrikina xaytu wajadtumuhum wa xuduhum waxsuruhum waqudu lahum kulla marsad fa in taabu wa aqaamu salata wa atawu zakata fa xallu sabilahum. Dafa leer, aay bi dafa leer nañ. Li aay bi day tettani ko nekkete bàyyi julli kéefër la. Fa in taabu la wax, buñ tuubee, wa aqaamu salata, ñu taxawal julli, wa atawu zakata, ñu joxe zaka, Yàlla mu ne fa xallu sabilahum. Kon boobaa nag bàyyi leen li nga xamante mooy seen yoon. Tey buñ taxawal julli nag kon ay yéefar lañ, kon bàyyi julli kéefër la. Yàlla mu ne fa idan salaxa al ashhurul xurum, fii Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci li nga xam ne ashhurul xurum yi xamante ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko doon wormaal, kenn du ci xeex. Bu fekkee dem na ba jàll nag, faqtulu mushrikin, na ngeen déclarer guerre, rey ñi nga xam mooy bokkaale kat, haythu wajadtum, foo leen mënti fekk. Lii nag ba tey saa su ne dañuy wax ni ñoo ko war a def mooy li nga xamante mooy état, ab dawla, pas li nga xam mooy individuel wala ay jamaat wala ay association yoo xam ne dañuy jékki-jékki tuddee seen bopp ay jihaad yi nangam nangam, déedéet. Fa in taabu wa aqaamu salaat wa ataw zakata fa ixwaanukum fi din, ci beneen aaya bi suur Tawba ba tey Yàlla mu ne bu fekkee tuub nañ, taxawal julli, joxe azaka, ñoom seeni mbokk lañ ci diine. Kon kii sa mbokk ci diine di sa mbokk ci pas-pas mooy ki nga xamante ne bokk na ak yow pas-pas, gëm Yàlla subhanahu wa taala, di dund ci tawxid, taxawee ko ba di maytu li nga xamante mooy bokkaale. Mu ni fal mushrik wal kafir yudaa ila duxuli fi l'islam, yéefar ak bokkaale ka dañ leen di woo pour ñu dugg ci l'islam. Wala murtad, ki génn ci diine tamit dañ koy woo mu tuub, ñu wéral li nga xam ne mooy pas-pasam, wéral diineem, wéral tawxidam, woo ko ci sellal borom bi subhanahu wa taala, woo ko ci jaamu Yàlla, mu bàyyi li nga xamante ne mooy jaamu ay bàmmeel, tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala, bañ a bàyyi li nga xamante ne mooy day jaamu ay awliya ak saalihin, daal di wéral li nga xamante ne mooy maana laa ilaha illallah bi nga xamante ne moom lay wax, parce que wax bi rek doy. Ni ki noonu te wa kada al muslimu al muwahid alladi la yasturu an min shirk aydan yubayyan lahu tawxid saxiix. Gis nga, allahu akbar. Kon même jullit bi nga xamante ne sax moo nekk ci alquran ak sunna, kooku dañ ko war a fàttali tawxid. La moo taxoon yonent bi di fàttali saxaaba yi tawxid saa su nekk? Xanaa doone moom ñoom xamuñu woon tawxid? Déedéet. Kon tawxid dafa laaj tamit ñu koy fàttali ñi, bal ñi nga xamante ne dañoo spécialiste ci tawxid dañoo war di nafaraat tawxid saa su nekk. Waaw, Kon nee na même jullit bi nga xam ne dafa wéetal Yàlla, nekk ci tawxid, nga xam te ne moom du bokkaale, xam nañ ko ci loolu, dañ ko war a leeral tawxid bu wér. Bu ko defee mu ni li alla yuxti taqdir ashya, bu ko defee nag mu bañ a juum ci ni muy nattalee mbir yi. Yubayyan lahu tawxid saxiix, dañ ko war a leeral tawxid bu wér. Wa tushrah lahu al aqida wa tubayyan lahu, ñu leeral ko aqida, pas-pas. Ñu ba tey mën nañu google sunna, mais pas-pas yenn détails xamuñu ko, yenn faram-fàccee dañ leen ko war a leeral. Mu ne xusuusan awlaadul muslimin wa awaamul muslimin, rawatina sax ñi nga xamante ne ay doomu jullit ñi lañ ak ñi nga xamante ni jullit ñu général ñi lañ, ñëpp dañ leen war a xamal tawxid, di leen ko jàngal, ñu koy nemmiku. Jëlal sa micro trottoir comme ni ma ko waxoon sànq, Sénégal ngay wër di laaj baatu laa ilaha illallah, ndax kenn dina la wax li muy tekki. Mu nekk nag lu doy waar. Wa talabatu ilmi mubtadi'un, ak sàkkatu xam-xam yi nga xam ne ñuy doog a tàmbali, ñoom ñëpp alladina lam yatamakkanu, ñi nga xamante ni xóotaguñ ci xam-xam, ñoom ñëpp dañ leen a war a leeral lan mooy tawxid, leeral leen pas-pas bu leer. Bal nee na boroom xam-xam yi, wa kadalika ulama dullal, am na ñoo xam ay boroom xam lañ mais dañu sànku, dañu réer, ñoom tamit leen war a leeral li nga xamante mooy tawxid. Mu ni kaana al yahudu ulama lakinnahum ulama suu, yahudi ay boroom xam lañ mais boroom xam yu bon lañ. Waaw, moo tax Yàlla mere leen parce que duñu xam dëgg ba teg seen tànk. Ñeen tam dañoo réer, mooy chrétiens yi. Mu ni yonent bi sallam ba mu waxee Muaaz ni ko innaka taqdamu ala qawmin ahli kitab, yow de yaa ngi dikkee ñoo xamante ni ci ahlu kitab lañ bokk. Kon mu ni ay ulama, ñoom ay borom xam la, ahlu kitab xamoon nañ, amoon nañ ab téere bu ñu wàcce ci ñoom, waaye dañ cee teg seen tànk. Te yonent bi pourtant fal yakun awwala ma tad'uhum ila an yuwahhidu Allah taala. Fii nga fi am ay njariñ yu bëri yoo xam mën ko fi seppee. Mooy lan? Mooy nit ki même boo nekkee borom xam lañ lay woo ci tawxid. Am na ñoo xam te ay borom xam lañ toog, boo leen ñëwee par exemple leen nasiha, conseil ci tawxid, ñu rëy gis seen bopp, jàpp ne ñoom macha Allah xam nañ tawxid te xamuñ dara. Kon dañ leen war a jàngal tawxid, fàttaliku leen. Yonent bi dafa ne fal yakun awwala ma tad'uhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah. Kon nañ leen woo ci tawxid. Mu ni foofu ahlu ilm wa ahlu diin wa yud'auna ila shahada an la ilaha illa, ñoom borom ay borom xam-xam lañ woon tamit, am na diine bu wàccoon ci ñoom te mooy Tawraat. Ahlu kitab fekkee li nga xamante ne mooy chrétien mooy injil, ànd ak loolu dañ leen war a woo ci tawxid, li annahum tarakuha wa hum yaddauna annahum ala diin, parce que dañoo bàyyi li nga xam mooy diine ju wér gi di woote woon ñoom ci lañ nekk. Kon falintisaabu ila diin la yakfi, askano ci diine rek doy, man jullit la, man sunni la, man na loolu doy de. Yàlla mu ne qaatilu alladina laa yuminuuna billahi wala bil yawmil axir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadiinuna diina alxaq, gis nga, min alladina utul kitab xatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saaxirun. Kon woote woo diine rek du doy, askano ci diine rek du doy. Mu ni kon fal aalim ida nxaraf fa innahu yudaa ila tawxid, borom xam bu sànkoo dévié wàcc yoon bi dañ koy woo ci tawxid, walaw kaana aaliman, donte borom xam la. Fa in istajaaba illa fa innahu yuqtal in kaana fardan, amma in kaanu jamaa fa innahum yuqaatiluuna xatta yakuna diinu kulluhu lillah azza wa jalla. Mooy li ñu waxoon sànq. Kon bu fekkee individuel la, nañ koy sàkku ci moom mu tuub, bu ko deful état jëflanteeg moom, bu fekkee mbooloo tamit état tamit jëflanteeg ñoom, ba keroog diine Yàlla ji dong di nekk li nga xamante ni mooy li ñu war a sellal. Tomb bi nga xamante ne nag moo ci topp te ci la téere bi jeexee, li ci des ay laaj la, mooy ci page 33, mooy maa hiya al ibada wala mal ibada, lan mooy jaamu Yàlla. Bi mu waxee ci tawxiid ba pare, faaw nag mu ñëw xam leen mooy jaamu Yàlla, donte tomb boobu yaatu la, waaye dinañ jéem a tënk rek, bu ko defee audio yi bañ a gudd. Mu ni jaamu Yàlla de, al ibada ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu allahu wa yardaahu min al aqwali wal amali al zahirati wal batina. Jaamu Yàlla de buñ ko waxee mooy ab tur la boo xam dafa ëmb lépp lu Yàlla bëgg gërëm ko, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, ci li feeñ wala nëbb, loolu mooy jaamu Yàlla. Waaw, moo tax bu ñu la laajee la mooy jaamu Yàlla, mooy ab tur la bu ëmb lépp lu Yàlla bëgg, lépp lu Yàlla bëgg jaamu Yàlla, lépp lu Yàlla gërëm jaamu Yàlla, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la. Tudd Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla daf ko bëgg parce que lan la? Lu baax la, ay jëf la, pas-pas bu baax ci xol Yàlla daf ko bëgg. Kon jaamu Yàlla mooy lépp lu Yàlla bëgg, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, moo xam yi feeñ la, moo xam yi nëbb la. Mu ne wa takunu al ibadatu bil qalb, jaamu Yàlla day nekk ci xol, lu mel ni ragal, al xashya wal xawf wal raja, ak yaakaar yi mu tuddoon sànq, al raxba di xemmem ci li nga xamante mooy xéewalu borom bi, waaye di ragal mbugalam, ar rahba. Te loolu mooy yoonu yonent yi. Da ngay gis seen saa yenn sufiyanke yu sànku yi naan man jaamu ma Yàlla ngir bëgg àjjana, jaamu ma Yàlla ngir lan? Ragal safara, mais damay jaamu Yàlla ngir bëgg Yàlla. Loolu tappale ceexaan la, ñàkk xam lislaam, ñàkk xam diine, kenn xamul fan la ñuy jëlee seen diine ñoom. Naaudu billahi min intikaasi alfitar wal uqul. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci boppam moo ñu wax ne yoonu yonent yi de ñoom dañ daan ragal borom bi subhanahu wa taala, ragal li nga xam mooy safara, mbugal. Bal Yàlla ci boppam moom moo ñu na ngeen ragal safara. Yonent bi ne ittaqu naar walaw bi shiqqi tamra, da ngeen ragal safara. Yàlla mu ni na ngeen ragal safara, fattaqu naar allati waquuduha annaas wal xijaara. Kon mbindeef la boo xam ne Yàlla moo ñu ko ragalloo.
Waaye moo ñu xemmem loo ci àjjana subhanahu wa taala. Kon naan ay ragaluma safara ak ay bëgguma àjjana ak mais damay bëgg ba Yàlla bëgg, loolu ay tappale ak caaxaan la. Yàlla mu ne innahum kaanu yusaari'una fil xayrat, mooy yonent yi, wa yad'uunana ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. Waaw, dañ doon yaakaar Yàlla di ko ragal. Te jullit loolee nekk ci baynal xawf wa rajaa lañ Yàlla déggloo diine. Kon yooyu yëpp ay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla xol, tawakkul, wekku ci Yàlla say mbir, dàquwutan ngay jël say matuwaay, wal inaaba dellu ci Yàlla, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, wal ixlaas sellal, wa gayriha min amali qulub, ak yéen yoo xam te mbiru xol la, wa tusamma ibadatan qalbiya, ñu koy tuddee li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla yoo xamante ci xol la aju. Wa takunu al ibadatu ala lisaan, jaamu Yàlla tamit nekk ci li nga xamante ne mooy làmmiñ, min dikrillahi subhanahu wa taala, tudd Yàlla, wa tasbih, di sabbal Yàlla, at takbir, di def allahu akbar, wa tahlil, la ilaha illa, wa tahmid, alhamdulillah. Loolu lépp ay jaamu Yàlla yoo xamante ne ci làmmiñ moo koy def. Te Yàlla waxoon nañ la dafa bëgg ñaari baat yooyu nga xamante ni ñaari baat yu woyof la ci làmmiñ waaye diis ci balance lool. Wax dëgg Yàlla, Yàlla sopp ko lool, mu woyof ci làmmiñ. Subhanallah bihamdi, subhanallah azim, mooy xadis Abi Hurayra moo mujj Sahih Bukhari. Ibaad jaamu Yàlla tamit nekk ci aljawaarix, day nekk ci ay cër lu mel ni julli ak koor, aj, jihaad ci yoonu Yàlla, génne azaka ak jokk mbokk, digle lu baax, tere lu bon. Yooyu yëpp ay jaamu Yàlla yoo xamante ni ci ay cër a koy def. Kon daal lim la bëgg a tënkal mooy jaamu Yàlla mooy lépp loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko, moo xam ci pas-pas la, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la. Kon fal ibada kullu ma shara'ahu Allah min al af'al. Kon jaamu Yàlla googu nag faaw ñu xam ne mooy li Yàlla yoonal, parce que nit ki mënoo ñëw jekk indi benn mbir naan Yàlla daf ko bëgg. Par exemple lañ jël gàmm, te boo waxee ñun la gàmm lu baax parce que lu tax Yàlla daf ko bëgg, wala iyaadu billah, loolu mooy fentale Yàlla. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, naka la Yàlla di bëggee lu mu diglewul, loo xamante ne instant bi bidaa la, dafa am contradiction ak li Yàlla digle. Parce que Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli, yéen way gëm ñi bu leen jiitu Yàlla ko yonentam. Mooy kon lépp looy def rek war nga ci am ndigal. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dan bihi llah. Du caageen ngay ñëw rek rafetlu dara sa xel rek ni la ni lii lu rafet la dañ ko def. Bu fekkoon ku rafetlu ci xelam def, kon ñaata xel, ban xel moo gën a rafet ak ban xel la ñuy doyloo ak xel lu ñu dañoo wute. Mën nga rafetlu dara tey, suba nga daal, suba nga koy lan weddi. Mën nga ñaawlu tey dara, suba nga rafetlu ko. Mais Yàlla subhanahu wa taala buur bu mat la, lépp lu muy def ci xam-xam bu mat sëkk la tege ak li nga xamante mooy xikma. Kon kenn du jiitu Yàlla ko yonentam. Moo tax bidaakat yi ñoom ñoo njëkk a dugg ci aaya bi, yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli. Kon jaamu Yàlla mooy li Yàlla yoonal. Lu Yàlla yoonalul, yonent bi alayhi salaam yoonalu ko, loolu nit ki bu ko defee ëllëg ay mbugal la koy jural, mais pas mu koy jural li nga xamante ne mooy ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Kon jaamu Yàlla mooy li Yàlla subhanahu wa taala yoonal. Mu ni moo tax mu ni wa kulluha yajibu an tufrad wa tuxlas lillah azza wa jalla. Lu Yàlla yoonalul bidaa lu kullu bidaa dalaala. Kon nag dafa war jaamu Yàlla ba sa xel jaamu Yàlla ñu defal ko Yàlla dong, sellal ko mu dong. Wala takunu fiha shaibatu shirk. Waaw, tilim tilim bokkaal du ci nekk. Yàlla mu ne qul innama ana basharum mithlukum yuxa, loolu la wax yonent bi, nee leen man mbindeef laa comme yéen, waaye nag yuxa ila, Yàlla may wax in annama ilahukum ilahun wahid, seen borom moom kenn la, mais man moom mbindeef la. Kon fii ay bi rek doy na sëkk ci mabb li nga xamante ne mooy aqidatu wahdatul wujud, naan lépp Yàlla la. Ay bi rek mabb na ko, parce que Yàlla dafa ne yonent bi nee leen man bashar la, mbindeef la, waaye seen borom kenn la. Kon Yàlla bokkut ak leneen, dara mel ni moom, laysa ka mithli shay, baa'inun an xalqi subhanahu wa taala. Waaye nag fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan. Képp ku yaakaar dajeeg boroom ëllëg na jëf-jëf ju baax te bu mu bokkaale Yàlla. Lii mooy ñaari charte yi nga xam te Ibnu Kathir tudd na ko ci tafsiram ni mooy ñaari charte yi nga xam ci la ñuy nangoo jaamu Yàlla. Al ixlaas wal mutaabaa, mooy sellal jëf ki te Yàlla tax, waaye def ko comme ni ko yonent bi alayhi salaam defee. Kon mu ni lam yaqtasir ala qawli, Yàlla waxul dong ni fal yaamal amalan salihan dong, déet, bal qaala wala yushrik. Mu ne li anna al amal salih in daxalahu shirkun batal, jëf ju baax bu ko bokkaal duggee daf ko yàq, même bu fekkee sax cosaan wi lu baax la. Fal yaamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan. Kon lii mooy ñaari charte yi nga xamante ne cheikh bi njuna ko ci li nga xamante ne mooy charte yi nangoo jaamu Yàlla. Moo tax mu ne wal amal laa yuqbal illa bi chartayn, jëf bu fekkee sax na pare, bu saxul moom bidaa la, kullu bidaatin dalaala, waaye bu saxee pour ñu nang ko day faaw ñaari charte yi tase: al ixlaas lillahi jalla wa ala ak al mutabaa lir rasul.
Moo tax nee na ñëw na ci waxu Yàlla ji: wa qaalu lan yadxula al jannata illa man kaana huudan aw nasara tilka amanihum qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Waxoon na aay ba tey ñëw na ci li nga xamante ni mooy suuratul Baqara. Aay bi tamit mooy ndëslaay bi nga xamante ni ngannaay bi nga xamante ni sunni salafi daf ko war a ngànnaayoo, parce que ñoom dañoo woote wa lool. Waaw, ñu ni kenn du dugg àjjana dul koo xamante ni yahud la wala nasara. Yàlla mun tilka amanihum, loolu seeni mébét la rek. Waaye nag qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, indi leen seen la ndëslaay fekkee lii ngeen wax. Mi ngi mel te yéen su fekkee yi bëri toog di wax rek, ëllëg suñ sëriñ mooy def nii, mooy def nangam, bisu penc ba bu taxawee fii ñun fa la ñuy dem. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Yàlla mu ni balaa man aslama wajhahu lillahi wa muhsin falahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Balaa li am kay mooy man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Kon nekkete mbir mi nekkul da ngaa sant nii wala da ngaa sant nee wala ci askan bi nga bokk, déedéet. Mbir mi dëgg daal mooy ki jébbal boppam Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax jébbalu loolu tamit lu jar a leeral la, kenn du jébbalu ci kenn ku dul Yàlla. Moo tax baatu jébbal doo ko fekk mukk ci alquran ak sunna ñu koy askanale nit. Balaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, Yàlla lañuy jébbal sa bopp. Waaw, jébbal sa bopp Yàlla pare di def lu rafet, kooku Yàlla ëllëg dina ko fay, du am lu muy ragal, du am lu muy tiit. Kon mu ne yaani balaa yadxulul janna, balaa li am mooy kay dugg àjjana, parce que ñoom dañ ne lan yadxulul janna illa man kaana hudan aw nasara. Kenn du dugg àjjana lu dul koo xamante ni yahud nga wala chrétien. Bu fekkee nit tey dañ naan kenn du texe lu dul koo xamante ni bëgg nga sëriñ nangam ak nangam, yooyu tappale caaxaan la. Yàlla leen déedéet, li am kay mooy kii texe mooy ki jébbal boppam Yàlla pare def lu rafet, mooy ki nekk ci tawxiid ba pare topp Yàlla subhaanahu wa taala, jaarale ko nag ci njàngal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñii ñoo ñi nga xamante ñooy texe, duñu am lu ñuy ragal, duñu am lu ñuy jàq, duñu am lu ñuy ragal, duñu am lu ñuy tiit. Kon li mu bëgg a wax rek mooy lii di jaamu Yàlla, bu saxee ni jaamu Yàlla dee su ko nangu lu dul ci ñaari condition yi, al ixlaas wal mutaabaa. Moo tax Yàlla bi mu ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, Yàlla daf ñoo bind ngir nattuñu ana kan moo gën a rafet jëf. Du kan moo gën a bari jëf de, mbir mi nekkul ci bari jëf, mais mbir mi ci rafet jëf la. Moo tax Ibnu Mas'ud doon wax ni al iqtisaadu fi sunna xayru min al ijtihaadi fi bidaa, gàttañu ci sunna moo gën góorgóorlu ci bidaa. Te xoolal bidaa kat ni ñuy sonne suba ngoon guddeeg bëccëg, mooy amilatun nasiba, dañuy jëf di jëf a jëf jëf, ëllëg yow xam kenn leen fay dara, parce que xelluwul sax, walillahi almathalu ala, mooy xelluwul sax nit ki nga nekk di jëf di jëf di jëf ba ci yàgg, di liggéey di liggéey ci àdduna, dem ba ci weer bi dee wala ñaari weer, ñetti weer wala at sax nga dem ci tinti ko fay ma, lay jàppee dof, parce que dañ nan laa lay fayee loo xamante ni santuma la ko. Kon mbir mi nekkul xër, mais mbir mi tënku ci sunna la. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Kon Yàlla subhanahu wa taala wax dëgg Yàlla lu mu la santul ëllëg wax dëgg Yàlla du la ci fay, parce que loolu sax tajaawuz la, mooy jéggi day wi la ak li nga xamante ne mooy dëgër fit ak mel ni da ngay dabaatal, parce que bidaa li tax mu garaaw mooy dafa mel ni da ngay dabaatal, te diine ji amul lu ñu ciy dabaatal parce que lépp mat. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Kon ñaari charte yooyu faw nit ki bàyyi ko xel ci jëfam, bépp jëf muy jëf, benn li muy njëkk a xool mooy ndax lii Yàlla santaan na ko wala déet. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, ndax Yàlla santaane ko. Te da ngay gis ñu jékki-jékki rek ñu naan ay buñ xëyee am na balaa bu war a wàcceeg, nañ sarax ay soow ak ay téeméeri li nga xamante ne mooy ay bismillah nañ ko def ak nañ sarax ay ceeb ak ginaar gu xonq nañu rey, ay wax yoo xamante ni kenn xamul fan la bàyyi ko. Yooyu ay mbirum shayatin la, mais du mbirum Yàlla subhanahu wa taala. Même bu fekkee da nga ko askanale ci diine, loolu tax mu nekk diine, lu tax mu nekk lu rafet. Lu rafet mooy li Yàlla subhanahu wa taala ni lii lu rafet la, li yonent bi sallam jàngale. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, ndax Yàlla moo koy wax loo. Kon jékki-jékki bi sax toog nit génn naan am na balaa bu war a wàcceeg, nañ def ay xawma junni nangam ak nañ sarax ay soow ak nañ rey ay ginaar yu xonq ak nañ def di dugg na fii ay sondeel ak yoo xamante ni yëpp ay mbirum shayatin la. Kon li ngay njëkk a xool yow jullit mooy ndax loolu ñu digle jaamu Yàlla wala déet. Bu fekkee sax na ne jaamu Yàlla ci ay ndëslaay yu leer ci source yi nga xamante mooy Quran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, boobaa ñu doog a xool nag jëf googu dañ ko war a def te Yàlla dong tax, ixlaas, buñ ci xool ma Samba ak ma Demba ak ma Paate. Waaye nag bu sellal tamit rek doyul de, faaw nga def ko comme ni ko yonent bi sallam defee, ndax moom la Yàlla yónni ni ko na nga leeral li ñu wàcc ci yow, wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Kon loolu mooy shahada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kon baatu la ilaha illallah mooy laa maabuda xaqun illallah, mooy nga sellal. Waaye nag Muhammad Rasulullah mooy nga def ko comme ni ko yonent bi sallam defee woon, bàyyi li nga xamante ne moom mooy bidaa. Kon nee na ixlaas lu mënta ñàkk la, waaye lixlaas nag mbirum xol la. Kenn mënta nit ki ne am nga ixlaas wala amoo ixlaas, loolu mbirum xol la. Nit ki kay li nga mën a sukkandiku Dénoncé ko, dajj ko, mooy ci li feeñ, mooy jëf gi ndax def na comme ni ko yonent bi sallam defee wala déet. Loolu moom ñëpp ci mën a addu, ku jàng xam ni jëf gi yonent bi alayhi salaam defeewu ko nii. Amaana ixlaas moom mbirum xol la. Naam, kon loolu tamit lu jara bàyyi xel. Kon mu ni fa hunaka min ulamai dalal al kathir alladina adallu nnas. Kon nag dañuy gis ne tamit am na ñoo xamante ne tey ñi participer ci tasaare bi daa mooy borom xam yi nga xam ñu sànku lañ. Sànk ñoom dañoo sànku pare di sànk li nga xamante ne mooy doomu aadama yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax imam Abu Daawud génne na xadis boo xamante ne yonent bi alayhi salaam ni wa innama axaafu ala ummati al a'immata al mudillin. Man de li ma ragal ci sama xeet mooy borom xam-xam yu sànku yi, parce que ñoom dañ leen di jàppee borom xam-xam, yaakaar leen diine, fekk ñoom dañoo sànku. Te ci noonu nag te sànkoogu ñu nekk ci la ñuy sànkaatee, parce que ñoom la ñu xam rek lan la ñuy jàllale, amul leen luñ mën a indi. Mu ni kon fa rasulu alayhi salatu wasalaam yaxsha ala ummati al a'immata al mudillin. Yonent bi dafa ragaloon ci xeetam borom xam yi nga xamante ni wala ayima yi nga xam dañoo sànku, mooy ñuy woote ci bidaa ak xuraafaat, di woo nit ñi ci ay muxdathaat, ci ay mbir ñu sos, di leen woo ñu jaamu leen dul Yàlla, wal iyaadu billah. Mu ni inna diina huwa ma jaa bihi nabi sallallahu alayhi wasallam. Diine de mooy lu yonent bi indi ak li nga xamante ne ci la faatoo. Naam, yonent bi salaam li mu indi faatu ci loolu mooy diine, te faatu lu dul diine ji mat na sëkk. Wa ma tuwuffiya sallallahu alayhi wasallam illa wa diin qad kamul wala qad takaamal. Kon diine ji mat na sëkk. Kon lépp luñ fi indi mu nekk ay idaafaat yuñ ci njàmbaas ginnaaw yonent bi bëgg ko def diine, loolu duñ ko nangu, dañuy jàpp ne ci bidaa la bokk. Yàlla man al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Mu ni aaya bi dafa wàcc yonent bi salaam fekk mi ngi taxawoon ci Arafa ci xajjatul wadaa. Ginnaaw loolu dundaatul lu dul 2 weer ak ay fan génn àdduna. Kon yonent bi salaam génnul àdduna lu diine ji mat na sëkk. Kon nag wax dëgg Yàlla loolu doy nañu diine, nañu jëfee li nga xamal fi yonent bi bàyyi, buñ ci dolli buñ ci wàññi. Lii mooy nee na yoonu wa dhalika nahju man yuridu najaat, yoonu képp ku bëgg mucc ci lii ngay sukkandiku. Amaa nag ki nga xam dafa bëgg a sànku sànkaate, kooku day indi nag ay mbir yu bees di yoonal, di indi ay aadaat ak ay taqaalid ak ay mbir yu sos yoo xamante ne ma anzalallahu biha min sultaan. Moo tax yonent bi alayhi salaam nee na bi mu waaree nit ñi waaram googu nga xamante ne waare gu mat sëkk la. Waada nabi sallallahu alayhi wa sallam ci page 37 lañ nekk ci ñuy topp téere bi. Mu ne yonent bi mu waaree mawidatan baliga, waare gu jotal googu, darafat minha al uyun, rangoñ yi tuuru woon nañ ci, waaye nag wa wajilat minha al qulub, xol yi tiitoon nañ ci. Ba sax dañ ko wax ni ya rasulallah ka annaha mawidatu muwaddiin fa awsina, dafa mel ni waaraate kat kuy tàggatoo la. Maam yonent waaraate woon dafa yéeme woon ba mel ni day tàggatoo. Waaw, neen nag maa ngi leen dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala, dénk leen as-sam wa taa, mooy dégg ak topp ci ñi nga xamante ni seeni njiit lañ. Njiit buñ ko waxee mooy ki Yàlla dénk réew mi. Charte bi mooy fekk mi ngi nekk jullit, kooku dañ koy jàppee njiit. Pas nday atte wala li nga xamante mooy téere Yàlla, mais njiit mooy koo xamante ni jullit la. Bu nekkee jullit, maa aqaamu fikum salaa, kon dañ leen war a déggal topp leen nag ci al maaruf, ak taatu fil maaruf la, topp leen ci li neex Yàlla, bañ a génn li nga xamante ne mooy topp, moo xam ci ay wax la, moo xam ci ay jëf la. Tey bokkoon na tey ci ñi nga xamante ni dañuy taxaw ci manaabir yi di ŋàññi nguur, ñooñu la shakka li ñuy def xuruj la. Kon loolu tamit du jar a bàyyi xel la, ndax yonent bi alayhi salaam jàngaluñu woon loolu ci xadiisu Abi Ruqayya. Waaw, dafa ni woon ad-diinu nasiha, ba muy jeexal dafa li wali aimmatil muslimina wa ammatihim, kon daf leen a ber, kon dafa am nu ñu leen war a conseiller spécial, paate nit ñi def teg ko ci ay sentiment. Te loolu comme ni ñu ko waxee woon, jamaatul ixwaan al muslimin ñoom ñoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo indi mbir yooyu gën koo tey développé. Naam, defoon nañ ci audio ci bëgg na ci dellu. Mu ne wa in abdan xabashiyan, nee na kooku même jaam la boo xamante ne éthiopien la sax, xabashi xabasha la bàyyi ko. Fa innahu man yaish minkum baadi fa sa yara ixtilaafan kathiran, ku dund ci sama ginnaaw dina gis wuute. Moo tax lii day tegtale ni kon wax dëgg Yàlla wuute bi yonent bi ñu na ko, waaye nag lan la ñu digal bu wuute amee? Fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa rachidin almahdiyin tamassaku biha wa addu alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalala fi nnar. Kon yonent bi daf ñoo jox orientation leer na, nañu topp ci njàngaleem, njàngale xulafa rachidin, nañ ko ŋànk suñuy dëgëj, na nañ ko téye téye bu baax, téye bu dëgër, buñ ci fo, waaye nañ maytu ko lépp luñ sos, parce que lépp luñ sos bidaa la, te bépp bidaa réer la, bépp réer fam jëmale boroom mooy safara. Bala yonent bi salaam ci xutba mu daan def chaque ajjuma doon wax ne wa inna afdal al hadi hadiyu Muhammadin, njub bi gën ci njub bi mooy njubu yonent bi, waaye nag mbir yi gën a bon ci mbir yi mooy ñu sos, wa kullu bidaatin dalaala.
Mu ni lii mooy li nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam moom la doon dénkaane, mooy ngoy ci alquran, ngoy ci sunna yonent bi salaam, maytandiku li nga xamante ne mooy bidaa. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon daal cheikh bi mu ni fal xaasil, li am daal mooy lim fi wax yépp len daal mooy li am solo, mooy tawxid, mooy huwa al asaas. Pas-pas bu leer nañ bu wér mooy cosaan. Al aqida mooy li nga xamante mooy rësu diin, waaw, mooy boppu diine. Diine yaatu na de, waaye pas-pas mooy bopp bi. Ndigalu Yàlla yi bari na, pas-pas moo ci jiitu. Tere Yàlla yi bari na, bokkaale, tere bokkaale moom moo lan moo ci jiitu, faaw ñu bàyyi ko. Kon nee nag wa yajibu an nahtamma biha, kon nag faw ñu yittewoo li nga xam mooy tawxid, di ci woo nit ñi, moo xam ay yéefar lañ, moo xam ñu weddi lañ, moo xam ñu mënti doon, képp ku nekku ci tawxid dañ la war a woo ci li nga xamante ne mooy tawxid. Bu fekkoon état islam mooy atte, kon ku nekkul ci tawxid wala mu soppi diineem ko dañ ko war rey, ndax yonente mu ni man baddala diinahu faqtuluhu, axrajahu al-Buxaari, ku soppi diineem na ngeen ko rey. Kon nag dañoo war a woo jullit ñi tamit ci tawxid ngir ñu wéral seen pas-pas, waaye nag xamal leen tamit lépp loo xamante ni mooy ashirkul akbar, jàngal leen ko ak bu ndaw bi ak bidaa ak xuraafaat, bu ko defee ñu mën koo xam, parce que buñ ko xamul lañ ciy tàbbi. Nee na nag wala naltafit liddiaat alqaila inna almuslimina la yaxtaaju ila tawxid. Nee nag bu ñu gestu wala ñuy bañ a faale, neen du ñu faale ñi nga xamante ne tey dañuy yëkkati ay symbole naan julli ñi aajowuñ tawxid. Ankay julli ñi tawxid rek lañ aajowoo, parce que wax la ma la ko waxee woon démb, tawxid bu ñu ko réalisé woon, Yàlla moo leen garantil li nga xamante ni mooy lan, mooy dund bu am naataange. Te ñoom ñëpp lu la ñuy wër, am stabilité, am li nga xamante mooy dund am naataange. Kon loolu bu ñu ko bëggee nañ jàng li nga xamante mooy tawxid, jàng pas-pas, jàng l'islam bu wér, jàng iman bu wér, xam ponk yi, ponk tawxid. Loolu moom moo leen ciy génne. Mu ni kon fa tilka diaatun, mooy woote yi nga xam dañuy wax naan julli ñi yittewuñ tawxid wala soxlawuñ ko. Nee na loolu kenn du ko wax dut koo xamante ne dafa réeree qiimata tawxid, valeur tawxid, wala koo xam ne dafa xam waaye nag moom sànko maam day sànk nit ñi moo ko tax a jóg. Yuridu tadlil al muslimin wal iyaadu billah, dafa bëgg a sànk julli ñi. Mu ni bal li am mooy inna baadahum kataba fi baad suhuf, am na ñenn ñoo xam sax dañuy bind sax ci li nga xamante ne mooy ci yenn journal yi wala journaux yi di woote woon naan tawxid dañ ko war a génnee ci li nga xamante ne mooy programme école yi. Waaw, kon loolu fa nekk tey loo xamante ne lu doy waar la, te tey gis nañ ko, moo xam ñu defee ko ci façon bi, moo xam ñu defee ko façon bi. Mu ne subhanallah, ida lam nuallimhum tawxid, ñun de buñ jàngalu nit ñi tawxid, kon naka la ñuy xamee diine? Te tey mooy li ma la wax rek, suñ Sénégal gi boo xool tawxid lañ fi lu jàngale, moo tax nit ñi duñ mës a xam diine si bokkaale rek. Mu ne bu fekkee jàngalu nit ñi diine, rawatina xale yi, nan la ñuy xamee diine? Naka la ñuy jaamu borom subhanahu wa taala? Naka la ñuy ràññee diine loo xam lu dul diine? Lu dul dañuy wax rek inna wajadna abana ala umma wa inna ala athari muhtadun. Te loolu stratégie la boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tey toog, ñoom daf leen a neex. Moo tax seeni taale bu ñu ñëwee leen rek la ñuy wax, fekkoon nañ suñu bàyyi ci li ñu nekk, ñun ci loolu la ñuy nekk. Kon mu ñu li am yajibu an yaxudu ad-diin an ilmin wa an i'tiqaad. Kon diine dañ ko war a jàng mu bàyyi ko ci xam-xam ak pas-pas boo xam bu wér. Yàlla mu ne faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambika wa lil muminin. Kon Yàlla li mu digle mooy ñu jàng li nga xamante ni mooy tawxid. Faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambika. Kon tawxid moo jiitu. Kon faalam nee na loolu amrun bil ilmi la qabla al qawli wal amal. Balaa ngaa wax wala ngaa jëf da nga war a jàng xam-xam ba pare. Waaw, wala yamliku alladina yad'una min dunihi shafaat illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Kon nee na wax dëgg Yàlla xam-xam faaw ñu jàng ko. Kon julli du doy rek mu ni man maa ngi seede ne amul kenn ku dul Yàlla, wax ko noonu te xamul li nga xamante ne mooy maanaa bi, parce que bu ko xamul, te tey loolu moo ñu dal, mooy ni ma ko waxee rek, ñu bari tey ñu ngi def ay sikkar laa ilaaha illallaah, foo leen fekk ñu ngi laa ilaaha illallaah di ko yuuxu di ko way, te suba ngoon ñuy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, parce que def googu ñu koy def, Yàlla santaane wuñ ko noonu, wala buñ koy def tamit ba waxtu julli jot duñ dem julli ci, mais dañ leen digal la ñuy def, te loolu jiital li nga xamante ne mooy ndigalu mbindeef la ci ndigalu Yàlla subhaanahu wa taala, te loolu bokkaal la. Kon mu ni pas-pas moom mooy cosaanu suñu diine, moom mooy qaayida bi nga xamante ni suñ sharia bi mooy tërlinu Yàlla bi ci la taxaw. Wala yasihu amalun illa bi tasxih al aqida, jëf mënta wér dul pas-pas dafa wér. Yàlla mu ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalna habaan manthuran. Moo tax nee na borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci bokkaale kat yi yéefar yi, lépp luñ mënti jëf te amul pas-pas bu leer, tegul ci xam-xam, Yàlla du koy ma mboob la boo xamante ni wala pënd bu ñuy ëf la.
Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alna habaan manthura. Mu ne wal haba huwa al gubaar. Haba bi ñu wax nee na mooy pënd boo xamante ne day naaw, dañ koy ëf ci ngelaw li. Amaam shams. Mu ni fa amalu kuffar yawm alqiyama tasiru habaan. Yéefari lépp luñ mënti def fii ak lu ko nit ñi rafet rafet rafet, Bill Gates joxe na nangam ci ab dëkk, dimbal na, loolu lépp amul benn njëriñ bu fekkee ne duggul ci li nga xam mooy l'islam. Habaan mansuur lay nekk. Li annaha lam tubna ala aqida, parce que tabaxuñ ko ci pas-pas boo xamante mooy pas-pasu l'islam. Moo tax borom bi mu ne walladina kafaru a'maluhum ka sarabin biqi'a yaxsabuhu dham'anu maan hatta ida jaahu lam yajid shay'an wa wajada allah indahu fa waffahu xisaaba wallahu sari xisaab wallahu mustaan. Waaw, nee na yéefari seen jëf dafa mel ni ka sarabin biqi'a, mooy li nga xamante ni yow boo tollee fu sori gis tali bi ni mel ndox fa nekk, neen da ngay dem jàpp ni ndox la. Yaxsabuhu dham'anu maan, ki mar naan day dem jàpp ni loolu ndox la, bu demee ba yegsi na du fekk dara, mooy yaakaar day tas. Yéefar tamit noonu la, wa iyaadu billah, bokkaale kat tamit noonu la. Kon mu ni Yàlla shabbaha allahu taala xaala al mushrik wal kafir wal iyaadu billah ida jaa yawm al qiyama wa huwa bi xaajatin ila al xasanat. Kon Yàlla dafa nuróole li nga xamante ni moom mooy situation ki bokkaale ak yéefar bi, bu fekkee yawm al qiyama dafa ñëw soxla ay yiw yu baree bari ak yu baax, waaye nag fekkul dara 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 nekk fa. Lu tax? Wala muy ji chaine bi sababi shirkihi, bokkaale am doon def moo tax fekk fa dara. Yàlla daf ko nuróoleeg ki nga xamante ne mooy ku mel ni ku mar, waaw, di gëstu ndox, ñëw ba fekk rek fa nga xamante ni fa la yaakaar ndox ma, fekku fa dara. Kon yaakaaram day tas. Ni ki noonu tamit yéefari seen yaakaar day tas ëllëg ak képp koo xam dee na ci bokkaale. Mu ñu lii nii ay exemple la ci alquran ci li nga xamante ne mooy jëfi bokkaalekat yi ak yéefari, donte sax dafa nekk loo xamante ne lu bari bari la, wa in kaan kathira, donte lu bari bari la, seen jëf yooyu lu mu bari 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 bari, tasiru habaan, day mujj nekk li nga xam mooy pënd, parce que kenn tabax ko ci pas-pas bu wér. Mu ni kon idan fal aqida amrun muhim. Naam, kon li nga xam mooy pas-pas nee na lu am importance lool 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 lool. Laa yajuzu lil Muslim li Muslim an yatasahal bi sha'niha. Jullit warta sàgganee pas-pas wala mu koy doyadal wala mu koy woyofal di ko tuutil wala muy xeeb mbiram, déedéet. Kon tawxid mooy li njëkk, mooy li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy li mujj. Moo tax mu ni dëkk yi nga xamante ni waa dëkk ba dañoo tabbi ci li nga xam mooy bokkaale boo xam bu leer la, nee na dëkk boobu dafa nekk dëkk boo xamante ni bu doy waar la. Fal bilaadu allati ahluha waaqi'una fi shirk fi wadxi nnahaar tubna fiha al masajid ala al qubur. Dëkk yooyu de dëkk la yoo xamante ni dañ fay tabax ay bàmmeel, di fa tawaaf, di wër, te fenn la ñu war tawaaf mooy Kaaba ga, di dem ci bàmmeel di fa rayal ay nit. Dëkk yooyu dëkk yu doy waar la, parce que yu bari ci dëkk yi tey dëkk yoo xamante ni dañ fay jaam ku dul borom bi subhanahu wa taala, di fa rey, di fa def ay nëdër, di fa def lépp loo xamante ni bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Kon dëkk yooyu dëkk yoo xam yu doy waar la. Kon dañoo war a góorgóorluwaat woote ci tawxiid. Waaw, mu ni moo tax mu ni fa kayfa maa hada nataama wa naqtasir fi daawatina ala tahsin axlaq wa zuhd. Bu fekkee dëkk yooyu ñoo mel nii, ay dëkk yoo xamante ne tey nit ñi dañoo tabbi ci bokkaale, bal ñañ jàppe ay borom xam ci bokkaale lañ tabbi, mu nekk lu leer nañ. Gis nañ dëkk yooyu ñu fay tabax ay bàmmeel di ko jaamu, dem di fa tawaaf, di fa wër, bal def nañ ko sax commerce léegi pour ut xaalis, di fa rendi lu dul Yàlla subhanahu wa taala, di fa def yéen ak yéen. Kon naka la ñuy noppee gàttal ñu suñu daawa ci li nga xamante mooy rafetal jikko yi? Waaw, ànd sàmm jikko yi comme ni nga koy déggee, tahsin axlaq, rafetal jikko yi ak di dëddu ci àdduna. Loolu la chaque ni problème bu rëy la. Kon li ñu war def mooy woote ci tawxid, parce que mooy base bi. Kon fi nga xamante ni fa cheikh bi jeexalee, mu nekk loo xamante ni lu am solo lool lool lool, kenn ku nekk war ko bàyyi xel, def ci li nga xamante ni ay jàngat. Mooy cheikh bi ginnaaw bi mu leeralee, maanaam lënt-lënt la indi fii pour dénoncer ko, pour dajj ko. Mooy ginnaaw bi mu leeralee tawxid, leeral sunna, leeral jaamu Yàlla, leeral tamit safaan wi, wa bi diddiha tatabayanu al ashya, parce que mbir tamit ci safaan wi nga koy xamee. Waaw, ariftu charra laa li charri lakin li tawaqihi wa man lam yaarif al xayra min alcharri yaqaw fii. Kon boo xamul safaanu lu bon tem nga tabit te doo ko yëg. Moo tax subha mbokk yi lu doy war la, Yàlla nañu Yàlla musul ci subha. Moo tax bokk na jullit bi ci li mu war di ñaan mooy allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajalhu multabisan alayna fa nadil. Multabisan, Yàlla nga ñu won dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, Yàlla nga ñu wanu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu maytandi ko. Yàlla boo ko def mu nekk lu lënt, bu ko defee muy jaxas suñu bopp yi. Moo tax ibaara bu siiw boobu mooy ashubha xattaafa, lënt lënt day këfe.
Ana ñaata nit tey ñoo bëgg lu baax, waaye ay lënt-lënt këf na leen, ay jaxas yoo xam dafa jaxasu seen bopp yi. Moo tax ñu war def li nga xam mooy kashfu shubuhat, wuññi ay lënt-lënt. Kon fii li mu wax mooy mu ni wal baadu yaqul inna shirka huwa mahabbatu dunya. Am na ñoo xam dañuy ñëw naan la waaw, bokkaal daal dëgg-dëgg bu ñu ko waxee mooy bëgg àdduna. Waaw, nit ki warta bëgg àdduna. Tawxiid nag bu ñu ko waxee dëgg-dëgg wéetal Yàlla mooy nga génne àdduna ci sa xol. Walla shakka ni tappale la ak caaxaan. Ñeneen ñoom day ñëw di la wax naan te ñoo te ñeneen ñi muy wax ni boo xoolee bu ñëwee dina leer ni al ixwaan muslimun ñoom ñoo ñi nga xamante ne ñoom ñi ci gën a fës lañ ràññi ko, mooy tawxiidul xaakimiya bi Sayyid Qutb doon woote woo. Mu ne wal baadu al axar yaqul inna shirka huwa al xukm bi gayri ma anzala Allah. Waaw, am ñoo xam dañ naan moom bokkaale dëgg-dëgg bu ñu ko waxee mooy ñi atte wowul téere Yàlla bi kese. Tayib, léegi nag loolu résultat mooy lan? Mooy kon bu fekkee loolu amul nag léegi kenn du taxawee dara. Moo tax Sayyid Qutb comme ni ñu ko waxee woon ci boo demee ci Zilaalu Quran wala yeneen téere mi lam fay woote di ko manifester dafa nekk lu yéeme, mooy tawxidul xaakimiya, mooy feeg njiit yi atte woowuñ lislaam rek kenn waru leen a déggal, kenn waru leen toppal, bal sax kenn warta taxawee leen. Boobu loolu moo war a nekk priorité bi nga xamante ne mooy lépp. Bu demee ba taxaw baax na, bu taxawul na kenn warta def leen. Lii mooy li nga xam Sayyid Qutb ci doon woote woo al ixwaan al muslimun, mu nekkul doy waar. Bal Sayyid Qutb dan dem na sax ba daawul julli ji li nga xamante ne mooy ci mbooloo, parce que jàpp na ne instant bi wala dem ci jàkka yi, parce que jàpp na ne loolu du priorité. Waaw, li ñu war def daal mooy li nga xamante ne mooy li njëkk, mooy li mujj, mooy fexe nañ fexe ba li nga xamante ne ñoo fi nekk tey di atte, waaw, nekk état yi nañ atte li nga xam mooy l'islam. Te loolu la shakkan dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy njàngale yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Tawxidul xaakimi rek loolu, inil xukm illa lillah. Ñoom loolu mooy seen symbole, jeex na. Moo tax boo xoolee al ixwaan muslimun, boo xoolee seen symbole bi li ñuy teg mooy lan? Mooy kaamil ak ñaari jaasi. Léegi laaj bi ñuy laaj mooy al ixwaan muslimun bi ñu ñëwee Égypte ndax atte woon nañ loolu? Déedéet. Kon ñoom lay seen jubluwaay mooy yegg ci kursi bi, yegg ci chaise bi kese, waaw, pour at pour nekk li nga xamante mooy njiit. Mais ak contexte yi ni mu demee nii, ñoom loolu ñuy woote woo wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ne dëggu la ci ñoom. Parce que boo xoolee ñoom dañ daan, ñenn ci ñoom dañ daan takfiir sax li nga xamante ne mooy Mubaarak bi muy nekk Égypte. Naam, parce que attewul téere Yàlla, mais ñoom ndax bi ñëwee def nañ loolu ba lu gën a yées lañ fa indi. Kon mbir yi wax dëgg Yàlla faaw ñu teewlu ko bu baax a baax, di ko bàyyi xel, bàyyi di bañ a joxe li nga xamante mooy suñu sentiment yi, waaye di utiliser li nga xamante mooy suñu xel. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Aaya boobu buñ ko jëloon boyal ko, kon nañ ci kon ñi nekk yéefar dina bari de, parce que man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, kan moo la wax loolu ci pour état yi la rek? Maam lépp aaya bi li muy tekki mooy képp ku atte woowu li Yàlla wàcce. Waaw, même bu fekkee kon jëw sax daf ciy dugg, parce que Yàlla attewul jëw, Yàlla bëggul jëw. Fen Yàlla bëgg ko, kon ku fen sax da ngay dugg ci aaya bi. Man lam yaxkum bi anzala fa ulaika hum kafirun. Kon aaya buñ ko moo tax benn boo xam ne ñu koy waxee aaya buñ ko boyaloon rek kon ñëpp lañ nekk ay yéefar, te loolu kenn wax ko. Waaw, wa man lam yaxkum bi ma anzala, ki am ñaari jabar maandul seen diggante, attewul li Yàlla wàccee. Ki toog julli jot mu ni ko fa mu bàyyi maam demul julli ji, kooku attewul li Yàlla wàcce. Koo xam day xool lu xaraam, kooku attewul li Yàlla wàcce. Koo xam day lekk riba, attewul li Yàlla wàcce. Kon lépp loo def loo xamante ne Yàlla daf ko tere rek attewul li Yàlla wàcce, ndax boobaa dañ naan yéefar nga, kenn du ne yéefar nga. Kon aaya la moo tax ñu bëgg a jël boye ko noonu, buñ ko boyalee rek problème lay doon. Kon li mu bëgg wax fii rek mooy subha bi nga xamante ne ñenn ñi dañ ko indi naan la tawxiid benn mooy bëgg àdduna dañ ko war a génnee suñu xol, wala tawxiid mooy alxukm bi xayri ma anzala Allah. Te loolu Sayyid Qutb ci doon woote, nga xamante ne léppam loolu la woon, alxaakim alxaakimiya. Loolu la shakk ne ñàkk dégg dina la ñàkk xam li nga xamante ne moom mooy lislaam. Naam, kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Moo tax cheikh bi mun leeral fii ni li nga xamante ne mooy bokkaale, kon bali shirk huwa ibadatu gayrillah subhanahu wa taala. Naam, kon bokkaale, parce que tey bu fekkee ne yow da nga dem ba yegg ci nguur gi te bàmmeel yi dañu ñu di fi des, nit ñi di jaam ay bàmmeel, nit ñi di wàcc lu Yàlla subhanahu wa taala, ah, nit ñi di bokkaale façon bokkaale, pas-pas yu bon ñu am ko seen pas-pas. Kon loolu ban njëriñ la am atte boobu ñu atte islam? Boo demee ba yegg ci nguur gi tey, nguur gi ak contexte yi ni mu demee nii tey, képp ku dem ba yegg ci nguur, ndax da ngay ñëw tere li nga xamante mooy bàmmeel li ñu fiy jaamu, ndax nangam noonu? Déet, du la yitte leen ngay nekk. Kon moo tax loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Moo tax mu ni jaamu Yàlla wala bokkaale mooy jaamu leneen dul borom bi subhanahu wa taala, te xaakime daf ciy dugg, parce que alxaakime day dellu ci tawxid ar rububiyya. Naam, parce que boo gëmee ne Yàlla subhanahu wa taala mooy kenn, atteem la ñu war a taxawal. Mu ni fa law qaala rasul lil mushrikin, mu ne yonent bi alayhi salaam bu fekkoon dafa wax yéefari li najtami, nañ daje, bu ko defee ñu neenal bépp atte boo xamante ni atte bu jaahil ceddo doon atte la, waaye nag ñu atte li nga xamante ne mooy diine. Mu ni ànd ak loolu nag, ànd ak loolu, walakin laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra tabqa.
Waaw, boobu ban njëriñ la am? Moom dañuy àtte li nga xam mooy sharia, waaye nag wax dëgg Yàlla nit ñi duñ dañ di jaamu li nga xam mooy xërëm, bàmmeel ñu ngi koy jaamu, nit ñi ngi waat ci lu Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi def nangam ak nangam. Comme ni ko ñenn ñi di waxee mun li najtamia ala ma ittafaqna alayhi wa yaaduru baaduna baadan fi ma ixtalafna fi, qaida ixwaniya. Naam, qaida ixwaniya bi kon la bëggoon ñëw leeral. Li najtamia ala ma ittafaqna alayhi wa yaaduru baaduna baadan fi ma ixtalafna fi. Qaida bi bu fekkoon utiliser nañ ko ci fi ñu ko war a utiliser, amul benn problème. Ci masailu furuu, mooy li nga xamante ni dañ cee dëppoo ci masailu furuu yi nga xamante ni du pas-pas, ci masail fiq la, yooyu nañ ci dimbalante. Waaye nag li nga xam dañ cee wuute, ci loo xamante ne wuute daf cee dagan, kenn ku ne jàppal moroom gàntam, li amul benn problème. Mais nag fi ñu ko utiliser mooy problème bi. Ba ci wàllu pas-pas, al ixwaan mos amuñu problème. Ñoom lii seen yitte moo ñu yegg ci li nga xamante mooy nguur gi ak yoon bu ñu ko mënti jaaree. Moo tax al gaaya indahum tubarrir wasila. Ñoom dañu seen jubluwaay mooy yegg ci pouvoir bi, moo tax yoon bu ñu ko mën a jaaree baax na. Te loolu nag qaayida yahudiya la. Waaw, moo tax cheikh mu ne wa ida ixtalafna fi l aqida, waaw bu fekkee dañoo wute ci pas-pas nag, fa ala maada nattafiq, kon ci lan la ñuy dëppoo? Mu ni fa ma kaana li yaquma diin al islami al xanif ala hada wala kaanat al millatu tastaqim bihi. Kon diin al islam wax Yàlla ci nii lay taxawee. Waaw, mooy ñun daal suñ yitte mooy ñu yegg ci pouvoir bi. Te bu ñu yeggee ci pouvoir bi ñoom dañ dul atte l'islam, laïcité la ñuy atte, loolu mooy problème bi. Kon nag fala budda min tasxiix al aqidati awalan, faaw ñu wéral pas-pas, wéral laa ilaha illa allah, wala budda min izalati shirk madahiri, faaw tamit ñu dindi fi li nga xam mooy bokkaale ak ay li nga xamante ne mooy ay jeexitam ci réew mi. Mu ne summa tati baada dalik awamiru din wa sharai, bu ñu wéralee pas-pas pare nag yeneen nag doog a ñëw. Mu ne li annana ida xaqaqna al asas aqamna alayhi al bina as saxih, bu fekkee fondement bi dëgër na, ci la ñu mën a tabax dara ci kawam. Wa illa fa mithlu alladi aqama ad-din ala gayri aqida la ilaha illa allah kaman aqama binayatan tatakawanu min 120 tabiqan ala asasin haar. Mi ngi mel ni koo xam dafa tabax li nga xamante ne fondement boo xamante ne dafa tabax ay étages yu bari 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 bari, lu toll ci 120 étages, waaye ne mi ngi ko tabax ci fondement boo xamante ne day màbb. Mu ne kooku lu mu yàgg-yàgg day màbb. Te tey loolu mooy réalité yi am tey, ay ñoo xam dañoo jug, waaw, di woote ci leen am mbooloo nangam nangam, bu fekkee tabaxuñ ko ci li nga xamante ne mooy base bu dëgër, lu yàgg-yàgg day lan, lu yàgg-yàgg day màbb. Afaman assasa bunyaanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin xayr am man assasa bunyaanahu ala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu la yahdi alqawma zalimin. Ay bu leer lañ ko dem. Mu ni kon nag fal waajib, li war alayna an naarifa hada al amra wa an nahtama bi. Kon nag faaw ñu xam mbir mi dëgg-dëgg mooy lan, mooy tawxiid, yittewoo ko, di ko jàng, di ko jàngale, di ko nafar, waaye def ko mu nekk suñu li nga xamante ne mooy suba ngoon, suñu guddeeg bëccëg, ci jàkka yi ñu koy jàngale, ci université yi, ci jàkka yi, ci média yi, fépp foo xamante ne daal mën nañ fa tasaare tawxiid ñu koy tasaare, parce que loolu mooy diine bi nga xamante ne mooy li wér, loolu mooy li nga xamante ne mooy cosaan. Leneen lu dul moom da ngay ñëw topp ci moom. Kon faaw ñu góorgóorluwaat ci tawxiid, yittewoo ko, di ko jàng, di ko jàng, di ci taalif, def ko mu nekk li nga xamante ni mooy suñu yitte suba ngoon, guddi ak bëccëg. Kon lii mooy li nga xamante ni cheikh bi moom la bëggoon tënk, ndax pas-pas bu baaxee rek li ci des day baax. Mu ne nasallah azza wa jalla an yarzuqana maarifat alxaq, Yàlla nañu Yàlla wërsëgal xam dëgg, di ko jëfe, di woote jëmale ci. Aoudu billahi min ashaitan rajim, fi mu jeexalee mooy suratul ASR. Yàlla mu ne wal ASR inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Waaw, Yàlla mi ngi giñ ci jamono. Kon la nga xamante ni moom mooy jawaabul qasam day nekk lu am solo. Mu ni doomu aadama yëpp perte nañ ba mu des ki gëm Yàlla. Gëm Yàlla mooy tawxiid, di jëfe li nga gëm te mooy wa amilu salihat, di woote jëmale ci dëgg te mooy addaawa ilayhi, waaye muñ lor yi nga xamante ne moo la ci fekk, ndax képp ku jaar ci dëgg faaw ñu lor la, ci nii wala ci naare, parce que bu fekkoon loolu wax dëgg Yàlla day jomb kenn mu jomb yonent yi, te ñoo la gënoon te lor nañ leen lor ju metti, bal sax yegg nañ ci rey leen. Kon lii mooy li nga xamante moom la cheikh bi bëggoon wax ci téere bi. Mu ne aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li jamii almuslimin kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafur rahim, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yàlla ñu defal dégg ak topp. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Docteur Ahmed, amin ci ñaani. Yal na Yàlla nangu ñaani te boole ñu ko. Yal na Yàlla barkel xam-xam bi, defal la ko mu yiwu àdduna ak yiwu àlaxira te boole ñu ko ñun ñëpp. Yàlla ubbi sa dënn, def ci ragal Yàlla, ngëm Yàlla, boole ñu ko defal te fay la yiw yi nga defal jaami Yàlla yi, muy loo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñëpp ko war a taxawee, muy tawhid. Jàngi nañ ci it ndeke kat, ndeke ñun ñi nga xam ne ñoo daan bokkaale Yàlla bu njëkk ba, Ñoo gën fuuf ñi nekk fu mu ne Sénégal, ndax ñun kat lii moom du naan mag ñu njëkk ñi la ak démb la woon ak ay téeméeri at ci gannaaw. Tey jii boo demoon jógee Pikine jëm Dakar, boo duggee oto, bu oto bi rëng-rëngee, ñii di woo Serigne Touba, ñii di woo Alaaji Malick, dañ ko jëmbat ci nit ñi. Kon nag jàngee nañ ci it ne waaw, ndekete yoo tawhid moo mën a boole nit ñi, waaye ndeke bokkaale moo leen di tasaare. Ndax buñ duggee si oto muy rëng-rëng, kenn ku ne woo sa sëriñ, tasaaroo ba commencé na. Kon loolu yëpp jàngee nañ ko ci. Jàngee nañ ci it ne ndekete yoo képp koo gis muy dal ci kaw nguur, di xutba ci kaw minbar, maanaam mu ngi ci manhaju ixwaan yi. Ixwaan yi nag buñ ko waxee mooy manhaj bi Ibaadu Rahmaan yi nekk rek, mooy ñooñu nekk Sénégal, xam ne da ngay jënd carte bokk ci ñoom, dal ci kaw nguur. Seen waaraate mooy garab gi Yàllaa ko sàkk, mu ngi am doom, mu ngi nangam, comme ni nga ko waxee. Yooyu yëpp jàngee nañ ko ci. Jàngee nañ ci ndeke ku bàyyi jullikat ndeke yéeféer nga. Te ñi nga xam ne ñooy xeex wala di dàq duwaañ di leen génnee ne seen dëkk benn duwaañ du fa dugg kat, te ñu ngi fay yar ay ponkal yu mag yoo xam ne duñ julli, duñu woor. Kon loolu yëpp kat jàngee nañ ko ci ne ñooñu kat war nañu defaraat seen bopp. Jàngee nañ ci ndeke bàkkaar yi gën a bon bokk na ci mooy bokkaale Yàlla, di ko tal ndend, maanaam di jël sa sëriñ na yowmal xiyaam bu sa sëriñ taxawoon fii, Yàlla taxaw fi, nga romb leen fa, kon sa sëriñ nga gënale ci Yàlla. Te ñu koy wax deeguñ, ñi ngi fi. Kon jàngee nañ ci it ñooñu nañ dem tuub bala ñuy dee, te ku ko dégg na nga ko moytu ko xam ne lii lu bon la. Jàngee nañ ci daal yu bëree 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 bëri. Suñu xol sedd na lool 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 lool. Waaye nag ki am pay mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Yal nañu fayal la, te ñun ñu koy déglu it yal na Yàlla def ñu jëriñoo ju ko. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di wax mbokk yi rek, xam naa ñu ngi leen di dox jox dig daje ba beneen jamono, muy man wala Aboubacar Seck. Dinañ fi dalal continuer di indi ay borom xam-xam ñuy jàngale, ndax lii dafa baax ci réew mu mel ni Sénégal. Bu ñu demee ba ay borom xam-xam di wax ne tawhid day xaajale, buñ ko wax di dem ci leneen di ko woote, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci mënaju salaf sax, am ñeneen ñoo xam ne pas-pas ixwaane lañ yor, bëgg leen a buub di yóbbu kat. Ganaar gooy jàpp yeew ci ngune gi ñëw tinki ko. Loolu nag dafay jot borom xam-xam yi génn waxtaan, leeral li nga xam ne mooy dëgg ak Yàlla gi. Li weex xàmme nañ ko, li ñuul bu ko defee ñu xàmmee ko itam. Ñu ngi lay sant daal bu baax, di la gërëm, di sant mbokk yi itam, di wax ne xam naa ne groupe bi dañ koy continuer tëj ko rek ba suba ak jàmm, ndax daar ci dafa am solo te bëri na. Bu ko defee bu ñëpp dégloo heure yi nga xam ne war nañ ko tëj, dinañ ko tëj incha allah. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ko tëj, dinañ ko tëj incha allah. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.